الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Nekk na ci baaxam Yàlla, ci tëddalam ci Alquran, waxtu woo xamee ne wax na ci jullit yi, su paree dafay diri sambaanam ci xéefar yi. Ñi ngi taxawloon démb ci ulaayika alaa hudan min rabbihim wa ulaayika humul muflihuun. Alquran, jullit yi seen wax bariwut, xéefar yi itam seen wax bariwut. Li gën a bari ci waxi Alquran te indi ci wax ju bari yi ci naafiq yi la aju, ñi nga xam ne seeni làmmiñ dafay wax loo xam ne bokkut ak li nekk ci seeni xol. Yàlla nag ne: inna lazina, naka ñaaña, kafaroo, weddi nañu, ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, sawaa'un, aji xemoo la, alayhim, ci ñoom, anzartahum, waat nga leen, am lam tunzirhum, wala waadoo leen, laa yu'minuuna, gëmtuñu faw. Ñi nga xam ne tey dañoo weddi Yàlla, su fekkee weddi kéefër la, nga xam ne boroom dafa réere Yàlla, mu mel ni xéefar yu ñuul yi nga xam ne jaamukati xërëm lañu, wala xéefar boo xam ne gëm na Yàlla ci xolam waaye daf koo weddi nag ci ay jëfam, mel ni Iblis, nga xam ne xam na Yàlla, réerewu ko. Borom xam-xam yi nee nañu foo natt sebre ci suuf, Iblis sujjóotal na fa Yàlla. Waaye ba Yàlla joxe ndigal, mu gis boppam, dafa daldi weddi ndigal Yàlla. Ak ñi nga xam ne tey dañoo dëggal ci seeni làmmiñ, waaye dañoo weddi ci seeni xol. Te loolu mooy naafiq yi, te ñoo gën a bari. 13 aaya wàcc na ci ñoom ci loolu. Ñooñu nag, bañ waxee ne sawaa'un alaynaa awaazta am lam takun minal waa'iziin, moo xemoon na ci ñun nga waat ñu yow yonent bi wala waadoo ñu, ñun duñ la gëm. Tax na Yàlla itam ne sawaa'un alayhim a anzartahum am lam tunzirhum laa yu'minuuna. Ñoom weddi nañu Yàlla, weddi nañu wéetaay Yàlla gi. Yàlla nag dalal ci xelam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xamal ko ne ak lu mu yàgg-yàgg ñoom duñ gëm Yàlla. Looloo tax mu ne ko ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, sawaa'un aji xemoo la alayhim ci ñoom, xemoo ci yonent bi de sallallahu alayhi wa sallam, waaye xemoo na ci ñoom. Anzartahum, waat nga leen, am lam tunzirhum, wala waadoo leen, laa yu'minuuna, gëm duñu. Yàlla xam na ci ilmul xaybi ne ñoom duñ gëm mukk. Kon nag yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bul yaakaar mukk ne danañ gëm. Te loolu Yàlla wax na ko yonent bi ba noppal ko ci. Leeral na ko itam, nee na ko xatamalaahu, kaste na Yàlla, xatamalaahu, linkaañ na Yàlla, ala qulubihim, ci xol seen. Yàlla mooy ki nga xam ne tey dafa kaste seeni xol ba dootuñ mën a dégg dëgg, dafa far linkaañ seeni xol sax. Wa ala samihim, ak ci barabu dégguwaay seen, mënuñoo jariñu ci dara loo xam ne ñu ngi koy dégg mu bàyyi ko ci Yàlla. Wa ala absaarihim, ak ci gis seen, wala wa ala absaarihim, aji nekk la ci gis seen, xishaawatun, muuraay, mënuñoo gis dëgg, mënuñoo dégg dëgg. Wala hum, war na ci ñoom, asaabun, mbugal, Ali asimun, mu di aji màgg, asaabun, mbugal, asimun, mu di aji toftaloo, asaabun, mbugal, asimun, mu di aji dëgër, asaabun, mbugal, asimun, mu di aji métti, war na ci ñoom. Ndax képp koo xam ne Mooy katab Yàlla ga, su fekkee ne dafa mooy Yàlla, Yàlla dafay tomb benn tomb bu ñuul ci xolam. Su moyaatee beneen yoon, Yàlla mu tomb beneen tomb bu ñuul ci xolam. Su baloo nag, Yàlla baxal ko, waaye su baluwut nag, dafay tombaat beneen. Su tomb yi dajee nag ba nga xam ne daj na xol bi, dafay mujj muuru. Su boobaa ñoom la Yàlla wax ne kallaa bal raana alaa quluubihim maa kaanu yaksibuuna. Seen xol yi dafa ñuul léegi ngir liñ doon faggu ci ay bakkaar. Ba tax na ku àgg foofu nag, moom la Yàlla wax ne xatama laahu alaa quluubihim. Su boobaa dafay mel ni Yàlla dafa tëj xolam ba nga xam ne dara lu koy mën a jariñ dootu ca dugg. Bu déggoon dëgg sax, dégg ak nopp itam du ko mën a nangu, te itam ay bëtam du gis dara loo xam ne dana ko jariñ. Dafay mel ni dañ koo muur moom bët yooyu. Te sabab soosu ñu nekk nag ngir mënatuñoo dégg dëgg, mënuñoo gis dëgg, duñ def itam dara loo xam ne dafa ànd ak topp Yàlla, ndax Yàlla dafa linkañ seen xol ngir bëri luñ fàggu ci mooy Yàlla ak ci wedd Yàlla. Loolu moo tax Yàlla war a ñoom mbugal moo xam ne mu métti la, mbugal moo xam ne mu sax lay doon, mbugal moo xam ne mu toftaloo lay doon. Loolu mooy ñi nga xam ne ñooy xéefar yi. Waxoon na jullit yi démb rek ci alif laam miim zaalikal kitaabu ba ci muflihoona bim ne inna lazina kafaru sawaa'un alayhim a anzartahum am lam tunzirhum laa yu'minuuna xatama laahu alaa quluubihim wa alaa sam'ihim wa alaa absaarihim gishaawatun wa lahum azaabun aziimun. Loolu mooy xéefar yi. Nga gis nag ne coow li mi ngi gën bëri ci naafeq yi. Ñoom bu seen dawru ñëwee, Yàlla dana wax ci seen xaq 13 aaya yoo xam ne ñoom lay wax, ndax ñoom ñooy ñi nga xam ne tey ñoo lëntal mbir yi. Ki weddi moom weddi na, xam nañ ne dafa weddi. Ki gëm itam gëm na, xam nañ ne dafa gëm. Ki nga xam ne weddi wut nag, gëmut nag, kooku moo indi coow li yëpp, mooy naafiq. Yaquluuna bi afwaahihim maa laysa fi quluubihim, dañuy wax ci seeni gémmiñ yi loo xam ne nekkul ci seeni xol. Léegi nag mu indi laay yi nga xam ne ci naafiq yi la. Wa mina naasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axiri. Wàcc na ci naafiq yi. Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul moo doon njiital naafiq yi Madinatu Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Am na 300 naafiq yu góor ak 100 naafiq yu jigéen ak 60 ci jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent a ngi ci Madina, Jibril la ngi di wàcce wahyu gi, Alquran a ngi wàcce. Terewul 300 naafiq ñu ngi ci dëkkam boobu yu góor, 160 yu jigéen ci naafiq ñu ngi ci dëkkam boobu. Moo tax aaya ji ci ñoom la wàcc. Wa mina naasi man yaqulu amanna billahi. Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul dafa toog ak naafiq yi. Abubakar Sadiq ñëw, mu ne mbokki naafiq mi, na ngeen seet nag ni may def ak sama gaay yi. Buur jox ñaari loxoom Abubakar Sadiq, ne ko marhaban bi Siddiq, ñu ngi lay tatagal yow dëggalaakoon bi, yow mi nga xam ne yaay sëriñ Banu Taymi. Omar ibnu Xataab ñëw, mu róof ko ñaari loxo, ne ko marhaban bi Cheikh Bani Adi, yow mi nga xam ne yaay faaroo, yaay fasale diggante dëgg ak nar. Usmaan ñëw, mu jóg tatagal ko, jox ko ñaari loxo, ne ko marhaban bi si nooree ne ki nga xam ne moo denc ñaari doomi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu Seydina Ali dal di ñëw xagsi, mu tatagal ko, jox ko ñaari loxo, ne ko marhaban yow mi nga xam ne gannaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaay sëriñam Banu Hashim. Wax lu bari. Seydina Ali ne ko, Seydina Umar def ne ko ragalal sa borom, naafiq nga, xam nga ne li ngay wax ni gëmoo ko. Bañ dem nag, mu ne gaay bi dégg dama def ak sama gaay yi, da leen def noonu rek yéen tam, di leen wax loo xam ne ci seen làmmiñ nekkut ci seeni xol. Moo tax Yàlla wàcce aaya ne wa mina naasi, aji nekk la ci ñoom, ci yéefar yi, ci naafiq yi, man yaqulu ko dana mu wax ne amanaa, ñun de dëggal nañu, billaahi ci Yàlla, wa bil yawmi ak ci digg ak bés laaxira ba daa ci mujj. Te mooy Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul ak bokkam yi mu àndat, dañoo wax ne gëm nañ Yàlla, gëm nañu àllaaxira itam, Loolu lañ wax. Yàlla ne, wa maa hum, déet ñoom, bi mu'miniina, ñuy wey gëm. Seen wax jooju xàggut ci seeni xol, dañuy kàcc rek, dañuy nar, waaye li ñuy wax du dëgg ci ñoom. Mu ne nag Yàlla ne, yuxaadi'uuna, danañu xuruj, laaha Yàlla, wallasiina, ak ñaaña, aamanoo, gëm nañu. Ci feeñal gi ñuy feeñal gëm Yàlla nekkul ci ñoom, liñ ci jublu mooy xuruj Yàlla, xuruj yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xuruj itam way gëmi jullit ñi, pour di wane loo xam ne rek dafay niru na ñoom jullit lañ, fekk duñ jullit. Ndaxte Yàlla daf ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na nga xeex ak ñoom bañ wax laa ilaha illallah Muhammad rasulullah. Buñ ko waxee, seeni deret ñoŋ na, seeni xalal ñoŋ na, lu mooy ci xàq Yàlla. Loolu moo tax ñoom biñ ragalee jaasi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dañoo wax rek laa ilaha illallah Muhammad rasulullah, waaye ci seeni làmmiñ lañ ko wax, waaye xàqu ci seeni xol. Tax na be Yàlla ne yuxaadi'uuna, danañu xuruj, laaha Yàlla, wallasiina, ak ñaaña, aamanoo, gëm nañu. Ñu ngi jéem a xuruj Yàlla, di jéem a xuruj ñi nga xam ne itam dañoo gëm Yàlla. Waaye Yàlla ne maa yuxaadi'uuna, waaye déet ñuy xuruj nag, illaa anfusahum, ndare bopp seen. Ñoom day dañuy jéem a xuruj Yàlla, jéem a xuruj yonent bi Yàlla bi, jéem a xuruj ñiy gëm Yàlla, di leen feeñal lu dul dëgg ci ñoom. Waaye seen bopp la ñuy xuruj. Waaye xamuñ sax ne seen bopp la ñuy xuruj. Ndax lor ak xuruj ga yépp ci ñoom lay dellu. Mbugal mi ñépp yépp ci ñoom lay dellu. Gàcce gi yépp ci ñoom lay dellu ci àddina. Ëllëg ci àllaaxira itam dana leen dugal safara. Te loolu mooy li nga xam ne tey mooy toroxtaane ak saahir, di toroxtaane ëllëg ci àllaaxira itam. Kon kay su fekkee da jublu woon xuruj saaba yonent yi, xuruj Yàlla, te ñoom dana leen gàcceel fii ci àddina, dana leen indil toroxtaane àddina itam. Te bu ëllëgee ci àllaaxira Yàlla dana leen gàcceel, dugal leen safara. Kon ñoom xamuñ ne seen bopp la ñuy xuruj, waaye seen bopp la ñuy xuruj. Yàlla ne fii quluubihim, aji nekk la ci xol seen, fasaadahum, aji nekk la ci xol seen, maradun, feebar. Fii quluubihim, aji nekk la ci xol seen, maradun, sikk, maradun, dootik pëstéef, maradun, yàqu xel. Seen xol yi pëstéef yi doodi moo ci nekk, feebar moo ci nekk, moo tax ñuy def lu mel noonu. Waaye fasaadahum laahu, te dolli leen Yàlla, fi quluubihim, ci xol seen, maradun, feebar. Yàlla daf leen a dolli, fasaadahum laahu, te dolli leen Yàlla, maradan, yàqu xel, maradun, kéefër. Ndax ñoom liñ bañ rek mooy yonent Yàlla Muhammad xam ndimbal sallallahu alayhi wa sallam, te yonent Yàlla Muhammad moom Yàlla dana ko may ndimbal. Ndax waxtu ko mayee ndimbal léegi, seen xol yi tàng, seen xol yi di métti, di lakk. Ëllëg a ngi rek Yàlla joxaat ko beneen ndimbal, ëllëg a ngi Yàlla joxaat ko beneen ndimbal. Loolu nag ci la Yàlla di dollee seen yàqu xel googu, seen feebar googu, seen doodik pastef googu, Yàlla di leen ko dolli. Te wa lahum, war na ci ñoom, asaabun, mbugal, alimun, mu di aji métti. Te xam nañ mbugal mu métti itam moo xam ne Yàlla ngi leen ko dencal ëllëg àllaaxira. Te àddina bii itam Yàlla toroxal na leen ci toroxtaane joo xam ne ni mu xala ñëwee, insha Allahu. Di ko Umar Ibnu Xataab daan wax rek: "Yow yonent bi Yàlla bi, digal ma rek ma dog ñii seen baat, ay naafiq lañ." Mu ne ko: "Déedéet, arab yi duñ waxtaane mukk ne Muhammad a nga rey saabaam yi." Waaye jëmmi bés yonent toroxal na leen sallallahu alayhi wa sallam, taxaw na ci kaw minbaram ne: "Diw, jógal, naafiq nga." Mu jóg. "Diw, jógal, naafiq nga." Ñoom ñépp ñu génn di yomot yomoti. Fekk ñu ngi am gàcceeg toroxtaane googu, te terewul ëllëg ci àllaaxira Yàlla dana leen dugal safara. Ñooñu mooy ñi nga xam ne tey ñoom ñoo waxoon "Amanna billahi", te fekk du dëgg ci ñoom. Loolu dañ ko wax ci seen làmmiñ rek, waaye nekkul ci seeni xol. Loolu mooy pas-pasam naafiq, dafay wax ci làmmiñam lu rafet, waaye fekk xolam fasu ko. Moo tax Yàlla ne dana am mbugal mu métti. Bimaa kaanu, ci la ñu nekkoon, yaksibuuna, di weddi ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala ñu taawil ko masdar na bimaa kaanu yaksibuuna, ci sabab si weddi seen. Loolu mooy li nga xam ne bépp gàcce bu leen dikkal, bépp toroxte bu leen dikkal, mi ngi leen dalee ci weddi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waxtu bu nekk rek ñu ngi muñandi ko toroxte yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye ñoom ñooy amee toroxte booba, ñooy amee gàcce googa. Wa iza qiila, ndem neef na, lahum ñaal leen, laa tufsidu, waaye bu leen yàq, fil ardi, ci suuf, ci wedd Yàlla, ci moy Yàlla, ci gàllankoor jaam Yàlla yi pour ñu gëm Yàlla. Bu ñu leen waxee loolu, naa leen laa tufsidu fil ardi, xaaloo, ñu wax ne, ñoom ñu delloo tontu ne, innamaa nahnu, naka déet nun, muslihoona, ndare way xéwénal nañu. Ñun kay yàquñ suuf, ñu ngi xéwénal. Gis nga yàqkat boo gis, boo ko laajee, dafa naan man lu baax laa jublu, lu baax laay def. Amul benn yàqkat boo xam ne dana la wax ne li may def ni yàq laa ci jublu. Déedéet, dafay wax ne man lu baax laay def, di xoote njullit, di xoote lislaam. Fekk Yàlla moom leen mooy tontu, ndax biñ ne innamaa nahnu muslihoona, ñun dañuy xéwénal, Yàlla tontu leen ne alaa dëgg, innahum, naka ñoom, hum ñoom, al mufsidoona, ñoom di way yàq kay, walakin li fi nekk laa yash'uruuna, xamuñu ñoom ne dañuy yàq. Ñoom ñooy yàq dëgg, waaye xamuñ sax ne dañuy yàq. Ndax bépp tëral bu teggi tëral ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu borom ne dafay defari, dafay yàq. Njub mooy li nga xam ne moo dëppoog ndigal. Borom xam-xam yi nee nañu njub du def lu baax, njub mooy topp ndigal. Su fekkee ne Yàlla digaleen la ko nii, nga defee ko neneen nu wuuteeg noonu, jubadi ñëw na. Te itam lépp lu Yàlla tëral mooy li nga xam ne mooy sowe jaam yi, mooy li nga xam ne itam mooy indi teraangay àddina, mooy indi teraangay àllaxira, mooy indi jàmmi àddina bi. Kon képp koo xam ne yaa ngi dox ci loo xam ne xuuti naag tëralab yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, soo ne da ngay defar itam, yow da ngay yàq. Moo tax Yàlla weddi leen ñoom bañ waxee ne ñun dañuy xéwénal. Yàlla nee na déedéet, daal daf ne alaa innahum humul mufsiduuna. Andi na ci xaraf yoo xam ne yépp dafay tegtale weddi li ñu wax, waaye daal xamuñ ne ñoom dañuy yàq. Xaaloo, wax nañu ne, wa izaa laqoo, ndem daje nañu, wa izaa qiila, ndem waxeef na, lahum ñeel leen, aaminoo, gëm leen, kama aamana, naka gëmee, naasu, saaba yonent yi. Na ngeen gëm Yàlla ni saaba yonent yi gëmee Yàlla, mooy jébbalu ci Yàlla, ànd ak Yàlla, topp ndigal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Suñ leen waxee ne gëm leen ni saaba yonent yi gëmee, ñoom ñu tontu ne, xaaloo ñu ne, anu'minu, ndax danañu dëggal, kama amana, naka dëggalee, sufahaawu, way réer ñi. Ñu ne saaba yonent yi ñooy ñu réer ñi, nga dégg saafiq yi ñu ne ñun ndax danañ gëm ni dof yooyu gëmee, ñi nga xam ne dañoo ànd ak Muhammad, nga xam ne xamuñ dara, lu Muhammad wax rek ñu ne waaw, topp ci kawam. Ñun defe nga danañ gëmee noonu? Ñun ñooy notable dëkk bi, ñooy kilifa yi, ñun duñ gëmee ni dof yi di gëmee. Loolu lañu wax ñoom ci seen làmmiñ. Yàlla ne alaa dëgg, innahum, naka ñoom, hum ñoom, asufaawu, jooma di way réer dëgg, walakin li fi nekk laa ya'lamuuna, xamuñ sax ne ñoom ñooy ñu réer. Gis nga, boo seetee tëddal Alquran, sa xel mi dana mën a dal. Waxtu woo xamee ne nekk nga ci loo xam ne dafa dëppook sunna, ci ndigalal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fokk rek ay xéefar, ay naafeq danañ dal ci sa kaw di wax, di weddi. Waaye su fekkee xaw nga fi yonent Yàlla Muhammad xaw woon sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moo lay tontul. Gis nga, Yàlla moo tontu woon léegi biñ ne ñun dañuy xéwénal, Yàlla na déedéet, xéwénal ñoom dañuy yàq. Biñ waxee it ne ndax danañ gëm ni nga xam ne ni la dof yi gëmee, te mooy saaba yonent yi, Yàlla def ne ñoom ñooy dof yi, waaye du saaba yonent yi nga xam ne lu Yàlla tëral nangu nañ ko ànd ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom duñ dof yi de, waaye nag ñoom xamuñ loolu. Wa izaa laqoo, ndem daje nañu, ñoom xéefar yi, ñoom munaafiq yi, ndem daje nañu, lazina ñaaña aamanu gëm nañu, xaaloo ñu ne aaman naa, ñun de dëggal nañu. Izaa xalaw, ndem wéet nañ, Ila shayatinihim, jëm ci ay seytaane seen, jëm ci ay sang seen. Te sang boo xam ne àddina la jiite, Yàlla moom seytaane la koy tuddee. Loolu moo tax bi mu ne wa izaa xalaw ila shayatinihim, ay ila ru'asaihim, ñu jëm ci seen sang yooyu nga xam ne ñoom lañ jiital, ñoo bokk di daje di fasaka fecci di nos lépp nag lu lor yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek. Foo fekk naafiq yi ñu dajee, la ñuy tëddal, la ñuy wax lépp luñ ci jublu mooy lor yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy lu taxawal risaalaam gi, mooy lu tasaare mbooloo am mi, mooy lu ko gàcceel, mooy lu xam ne dana tax ba kenn dootu jàng Alquran. Loolu la naafiq yi di tëddal waxtu wu nekk. Moo tax Yàlla ne suñ dajee ak ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, ni Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul defoon léegi, dañuy wax ne amanaa, ñun gëm nañu. Waaye buñ génnee rek jëm ca seen sang ya nga xam ne ay seen njiiti seytaane lañu, mooy seen njiiti àddina la. Su boobaa dañ leen di wax ne innaa, naka ñun, maakum, way ànd nañu ak yéen ci diine, ñun de ñi ngi ànd ak yéen ci lépp lu ngeen tëddal. Innamaa nahnu, naka ñun, naka dee ñun, mustahzi'uuna, ndare way yejji lañu rek saxaaba yonent bi. Buñ waxee ne ñun gëm nañ, buñ àndee ak seen kilifa yi, dal ne gëm nañ Yàlla nag. Buñ delsee ci seen sang yi nag, dañuy wax seen sang yi ne ah, ñun de dañ doon yejji saxaaba yonent bi rek, waaye ñun ñoo yéen a ànd ci li ngeen di tëddal, ñoo yéen a ànd ci li ngeen nekk. Loolu lii ñu wax nii léegi waxoon nañ ko rek, waaye dañuy yejji saaba yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom loolu la ñu wax. Buur ne Allahu Yàlla yastahzi'u, dana mu fayu yejji bihim ci ñoom. Yàlla moom du ci jëkki di yejjante, waaye dana leen fay nag, ndaxte pay mi ngi ci xeetu la nga xam ne moom ngay def. Gannaaw yow da nga doon yejji yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye li ngay wax di dara nga ci gëmut ci moom, Yàlla itam dana la fay loolu nga xam ne moom nga doon def. Yàlla nag du jëkki di yejjanteeg yow, waaye la nga xam ne mooy pay ak kuy yejji moom la lay fay. Te wa yamudduhum, dana mu yéexe leen, yaxmahuuna, mbir moom danañu deng-deng fi tuxyaanihim, ci baw seen. Yàlla daf leen di yéexe rek. Yàlla dana yéexe waaye du neenal, ndax koo xam ne kenn rawu ko, amul fenn fooy mën a nekk ba faddu Yàlla, baa nga raw Yàlla. Bon jarul mu yàkkamti ci yow. Lépp loo xam ne bëgg na koo jëflante ak yow rek, dana ko jëflante ak yow. Tax na Yàlla ne daf leen di yéexe ñuy deng-deng ci seen bew googu, seen jéggidaay googu, seen kéefar googu, seen wedd Yàlla googu lépp. Yàlla dana leen yéexe rek, tuxyaanim ci bew seen, tuxyaanim ci kéefar seen, tuxyaanim ci jéggi dayo seen, tuxyaanim ci njubadi seen, lépp Yàlla daf leen di yéexe rek, waaye du leen neenal mukk. Ulaayka, ñooñu la gaay yi, la si ne mooy ñaaña nga istaraw, ñoom day jaay nañu dalaalata réer bil hudaa ci njub. Ñoom mel ni koo xam ne da nga xame woon lislaam, jaay ko ju jox la kéefër, nga joxe lislaam jël kéefër, moo gën a xees ci njaay yi. Moo tax Yàlla wax leen loolu ne ulaayka, ñooñu la gaay yi, ñooy ñi nga xam ne istaraw, jaay nañu dalaalata kéefër, dalaalata réer, bil hudaa ci lislaam, bil hudaa ci njub. Ñoom ñooy ñi nga xam ne tey dañoo jaay kéefër, dañoo jaay lislaam, jëndee ko kéefër. Yàlla ne te njaay moo gis dana bénéfice mbaa mu tonowu, yooyu rek moo séq jaay, nga gañe ci li nga doon jaay wala nga perte. Ñii nag nga xam ne dañoo jaay seen lislaam, jaay njub, jëndee ko kéefër. Yàlla nee na famaa rabihat, ñoom de tonowut, tijaaratuhum, yaxantu seen. Ñoom ñi jël kéefër jëndee ko diine lislaam, jëndee ko njubadi lislaam boobu ñu joxe ko, jënd kéefër, jënd njubadi. Ñoom wóor na ne seen njaay moomu du tono, du bénéfice mukk. Moo tax Yàlla ne famaa rabihat, tonowut, tijaaratuhum, yaxantu seen. Ñoom seen njaay moomu xamut tono, perte nañ sax, ndaxte lañ jënd kéefër la, lëndëm la, njubadi la, bàkkaat la, mooy Yàlla la. Dana leen bijjil ba ëllëgee Yàlla dugal leen ci safara wu tàng woo, xisaab leen xisaab bu sew boo xam ne lu mu mën a doon dana leen ko taxaw xisaabal leen ko, xisaab leen ko. Nga xam ne su keroogee Yàlla ni mu xale ñëw, incha Allah, ñëpp dajee pencam Yàlla, dana wiise jant bi ba mu jub bopp yi. Nga xam ne kem xasabu rek la jant bi tiimee bopp yi. Yaa ngi dégg yuur ak bopp bu nekk di bax ni cin loo xam ne danga ko togg ba mu bax, ma ngay xet. Keroog kenn ku nekk ci sa ker ak sarax ci ngay xerlu ba Yàlla yi xàggee ci sa xisaab googu. Tax na be ñoom seen njaay gi wallaay tonohut, seen yaxantu gi perte rek lañ ca jëlee. Te wa maa kaanu, ñoom de nekkuñu woon muhtadina di way jub. Lu tax ñu perte seen njaay ga ak njënd ba? Mooy dañoo jubutoon, dañoo topp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nag def loolu misaal. Saaru Baqara, Yàlla indi na ci léeb lu mat 500 léeb. Nim xala ñëw si, incha Allah, mi ngi tàmbali noonu. Ndax ñoom bi Yàlla waxee seen njaay gi ak perte gi ñu def ak li mu leen war a bijjil boo ëllëgee, mu andi nag seen misaal ne masaluhum, kem seen ci loolu, ñoom seen melo woowu ci naafeq googu ñu doon def, ka masali la si, kem kaaka la, istawqada, taal na mu, naaran, safara. Dafa mel ni waajoo xam ne dafa doon tukki, lëndëm gi bari lool, ñuul kukk na tërës. Mu daldi, ba lëndëm ga bëree, mu daldi taal, wut matt, taal bam leer nag. Mu ne dafay dox nag ci lëndëm gi, ci leer ak lëndëm googu, ndax mu mën a jot yoon wu rafet. Falama adaat, ba leeralee, ma hawlahu, la nekk ci xéewam, zahaba Laahu, deme Yàlla, bi nuurihim, ci leer seen. Bam taalee bam takk nag, bam gis nag fi muy jaar nag, mu defee ne doxa ci des nag ci kaw leer googu. Yàlla dal di fay leer ga, mu ne gamaj. Moom mënatut a dellu fa mu bàyyeekoon, ndaxte lëndëm la. Bu desee ci place bi itam daf fi des ak lëndëm. Moo tax Yàlla def misaal moomu. Naafeq itam dafa waxoon ne gëm naa ci sama làmmiñ, waaye gëmut ci xolam. Loolu la ko Yàlla ay fayee nag, ba bu taalee ba mu takk itam, ba mu ne xam naa leer, bëgg a dox nag pour ñamaas ñamaas rek, Yàlla dal di fay leer googa, fekk lëndëm gi na tërës, du xam fu mu jaar, dootu xam fu mu dem. Bu delloo gannaaw du xam lëndëm leer, bu toogee itam du xam leer. Tax na be Yàlla def na misaal ci loolu. Yàlla ne wa tarakahum, te mu bàyyi leen ci tatag lëndëm googu, laa yubsiruuna, mbit moom gis suñu, mënuñoo gis dara, ña nga gëlëm. Ndax koo xam ne ci safara nga doon jumoo, safara wi takk na ci lëndëm gu guddi googu, nga jóg rek dox ay jéego mu fay. Soo bëggee toog, toog ci lëndëm, boo bëggee waññeeku itam waññeeku ci lëndëm. Moo tax Yàlla ne mu bàyyi leen ci lëndëm googa. Wala ka masali la si, kem waaja, masaluhum, kem seen, ka masali la si, mooy kem waaja nga xam ne istawqada, wax na mu baati gëm Yàlla, naaran, muy baati seede. Falammaa adaat, ba leeralee baat yooyu, maa hawlahu, la nekk ci xéewam, ba ñu koy dégg dégg ko ba musal ko, ndaxte yonent dañ ko woon xeexal ak ñoom da bañ wax laa ilaha illallah Muhammad rasulullah. Léegi nag def na loolu, xalalam mucc na, deretam mucc na, waaye nag gëmu ko. Ba nga xamee ne jëriñoo ci des nag léegi nag, mooy góob njëriñal laa ilaha illallah Muhammad rasulullah, am teraanga, loolu moo ci des léegi, te gëmu ko woon. Saaba laahu, dama Yàlla, bi nuurihim, ci barkeb laa ilaha illallah boobu ñu waxoon. Fa tarakahum, te mu bàyyi leen nag, fi zulumaatin, ci kéefar googu, laa yubsiruuna, mbir ñoom gis suñu benn xéewal, ñu daldi dugg safara nag. Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu. Loolu mooy naafeq yi nga xam ne seen dara dëppoowut ak seen baatin, seen zaahir ak seen baatin du benn. Waxtu wu ñu waxee rek, wax ji dëppoowut ak li nga xam ne moom la ñuy fas. Loolu mooy naafeq. Ñoom day, Yàlla ne lu tax summun, ñoom way tëx lañu, mënuñoo dégg dëgg. Bukmun, way luu lañu, mënuñoo wax itam dëgg. Ñoom umyun, way sëlmaxa lañu itam.
Ba mënuñoo xaw ci yoonu jub. Ñoom dañoo tëx ba boo leen doon déggal dëgg itam duñ mën a dégg dëgg. Dañoo loo itam ba boo leen doon bëgg a wax loo itam jar dëgg, duñ mën a wax dëgg gi nga xam ne boo bàyyee ko ci Yàlla. Yonentu Yàlla Muhammad di ko jàng sallallahu alayhi wa sallam. Dañoo salmaxa itam, mooy seeni xol du gis, duñ gis dara loo xam ne njub la. Gisuñu itam mbaax ak yonentu Yàlla Muhammad ak dëggum ak jegeem jege Yàlla. Loolu yépp kat naafiq yi gisuñ ko. Yàlla rek mooy ki mën a jariñee. Lëf lum la jege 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 jege, bu la ci Yàlla boolewut doo ci mën a bokk. Lum la sori sori itam, bu la ci Yàlla boolee foog nga bokk ci rek. Loolu mooy baaxab Yàlla. Léegi nag ñoom ñooy naafiq yi, gis nga seen wax yi ni muy bëree. Wax naa leen ne jullit ñi gëm Yàlla ñoom seen wax bëriwut, na xéefar yi itam seen wax bëriwut, waaye naafiq yi ñoom buñ ci duggee balaa ñu cee génn nga xam ne naafiq rek ñoo indi coow li. Foofu ñoom laa yarji'uuna, dellutuñu. Aw ka sayyibin, wala mbiram naafiq yi dafa mel ni aw ka sayyibin, wala niir woo xam ne dafay am taw, ñu bëgg ñoo xam ne dañoo bëgg a taw. Niir wa bàyyi ko mi ne samaay tukkee ci asamaan, fii aji nekk la ci niir wa zulumaatun tëtëg lëndëm, waraadun ak i dënnu, wa barqun ak i melax. Yaj'aluuna mbir moom danañu def asaabihum ay baaram seen fi aasaanim ci nopp seen mina sawaa'iqi ngir tata manu ya, ngir ragal manu ya wala ngir ragal dee, xasaral mawti ngir gi ragal dee. Buñ déggee loolu, kem naafiq yi mi ngi mel ni lan? Niir woo xam ne dafa bàyyi ko asamaan, ay dënnoon ci, ay melaxan ci, te tëg la naman ci. Ki ko dégg nag nga xam ne gis na niir wi mi ngi xiin ba ñuul, lëndëm gaa ngi lëndëm ne tërës, asamaan a ngi dënnu, mi ngi melax. Mu ragal nag dënn yooyu ak melax yooyu, tax mu jël ay baaraamam sas ko ci ay noppam ngir ragal bu manuy wàccee laal ko wala tiitaange googu mu xala ko ci. Looloo tax muy def loolu. Benn misaal ngoog ci naafiq yi. Tax na bu yonent daan jàng Alquran sallallahu alayhi wa sallam duñ ko bëgg a dégg. Mu ne aw ko sëy bi wala lu naka Alquran seen kem ñoom naafiq yi dafa mel ne Alquran fii mina samaay, Alquran ju bàyyi ko ca Yàlla, fii aji nekk la ca Alquran ja zulumaatun tëtëg mbugalam Yàlla, waraadun ak tiitaange, wa barqun ak i tëkku. E ca noonu mbir moom danañu def asaabihum ay lëg mu la seen fi aasaanim ci nopp seen mina sawaaqi ngir ragal gëm xasaral mawti mina sawaaqi ngir weex ak lay Alquran yi, xasaral mawti ngir ragal gëm Yàlla. Bu yonent di jàng Alquran, Alquran ñëw bàyyi ko ca Yàlla, bàyyi ko ca indi ay tëkku, indi ay waade, indi ay tiitloo. Su ko defee ñoom ñu jël seen baaraam yi dugal ci seen nopp yi ngir weex ak lay Alquran yi ci nekk, nga xam ne ku ko dégg la budda danga ko nangu, te ñoom bëgguñoo nangu loolu. Tax ñu jël seeni baaraam dugal ci seeni nopp ngir bañ a dégg waxi Alquran jooju, ngir bañ a gëm Yàlla. Ngir loolu mooy li nga xam ne tey mooy pirim ñaareel mi. Tax na be gis nga Yàlla ci suturaam asaabihahum dugut ne baaraam yépp moom la jël dugal ko ci biir nopp bi, deful loolu. Benn baaraam bi rek la jël def ko ci nopp bi. Baaraam bi du lépp di lëg mu la bu mujj bi rek la sakk ci noppam. Yàlla nag dafa bëgg sutura ba nga xam ne du toog mukk ne diw def nga nangam, Yàlla du def loolu. Yonent Yàlla Muhammad sax sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xam ne bañ laajee ha Aysata luy jikko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ne mooy Alquran. Su amaan ku def dara dafay taxaw ne ana luy mbiram ku def nangam ak nangam ak nangam, ba kooku xam ne moom la ñuy wax, waaye du tudd turam mukk. Gis nga Yàlla itam, gis nga baaraam bii arab di wax sababatu, nga xam ne baaraam xastekaay la koy firee. Moom la wolof di wax baaraam sànneekaay, arab daf koy tuddee baaraam xastekaay. Yàlla bëggut a wax sax ne baaraam xastekaay, ndax loolu xas la, te Yàlla bëggut a xas di tooñ jaamam bi. Tax na fi Arab yi jaar di wax de baaraam xastekaay la, Yàlla du wax loolu. Yonentu itam sallallahu alayhi wa sallam daa ko du wax baaraam sababatu, dafa daan wax mushiratu, dafay junj kenn ak Yàlla kay, ndax booy taaya moom ngay talal. Ma turu yonentu bi moo gën seen turu ñoom. Ba tax na itam bi nga xamee ne Yàlla mi ngi waxe benn baaraam boobu, bëggul mu xees ci biir moromi baaraamam yi, tax na mu ne asaabihum, ay baaraam seen. Waaye xam nga ne kuy sakk sa nopp doo jël baaraam yëpp def ci, benn baaraam bi rek lay doon. Baaraam bi itam nanguwut a tudd lépp, daf ne nanguwut a wax lëg mu la bi nga xam ne moom la ñuy dugal ci noppi, waaye daf ne baaraam yëpp la boole rek. Yow nag yaay xam ne dañ koo suturaal ci biir mbooloo moomu, waaye mu am cat baaraam bi rek moom la dugal ci nopp bi. Léegi nag bañ dégg waadi Alquran, lay Alquran yu weex yi, moo tax bu Yàlla daan, bu yonent daan jàng Alquran sallallahu alayhi wa sallam, xéefari naafiq yi dañuy jël seeni baaraam dugal ko ci seen nopp, sakk ko ngir bañ a dégg maanaam Alquran jooju, ngir bañ koo gëm. Ñoom laay dal nag. Yàlla ne loo teg, wallaahu Yàlla muhiitun aji léeb la mu bil kaafiriina ci yéefar yi. Yàlla xam na seen dayoo, xam na itam ne duñ ko faat mukk. Yàlla léem na lu nekk, moo ko peeg, wër ko, nekk ak moom itam ci biir. Ku yàkkamti mooy dàqe, kuy daw nga bëgg koo jot, waaye kum la wóor ne mënta daw ba génn la, kooku doo ko dàqe. Tax na ba Yàlla lépp lu nit def mu ngi teew di la nekk, xam na ne foo mën a jaar da nga dem si ci kanamam toog, te su boobaa dana la hisaab. Bés boobu Yàlla junj na ko ci Alxuraan ay yoon yu bari, bés bu raglu la. Yàlla ñu Yàlla musal ci tiitaange bés boobu, ndax bés bu wegu la boo xam ne keroog la Yàlla wax ci ñi muy ñëwee ci Alxuraan insha Allah. Bés ba nga xamee ne nit dafay daw mbokkam, daw jabaram, daw doomam, daw baayam, daw yaayam, ndax ku ko ci jege rek dafay defe ne dana ko la yàq, te moom lim sëpp mënu koo xéwénal. Looloo tax keroog kenn du nangoo jege kenn. Mooy bés boobu moo tax Yàlla ne walaahu Yàlla muhiitun aji léeb la mu bil kaafiriina ci yéefar yi. Yàlla moo peeg lépp te dara génnu ko, te it dara mënu koo faat. Tax na ba moom du njëkkalante. Yakaadu dana jege albarqu melax yaxtafu di fëkk absaarahum ay giseen. Melax dafay bëgg a fëkk seeni gis. Nga xam ne tey kullamaa adaa waxtu wu leerale lahum ñaal leen machaw ñu dox fiihi ca leer googa. Wa izaa azlama ndem lëndëm na alayhim ci kaw seen qaamu ñu taxaw. Ba tey mooy istawqada naaran rek. Soo xamee ne tey Yàlla maanaam lay Alquran suy ñëw dafa mel ni dafay fëkk seeni bët mbaa muy fëkk seeni xol. Waaye waxtu woo xamee ne rek nag Alquran leeral na, ñoom ñu dox dara. Bu lëndëmalee, maanaam bu lëndëm dikkee, buñ noppee ci Alquran ñoom ñu taxaw ci benn maanaa. Te walaw shaa Allahu, donte sooboon na Yàlla, la zahaba kon tey mu demee bi sam'ihim ci dégg seen, wa absaarihim ak i gis seen. Su neexoon Yàlla, kii dégg dootu dégg, kii gis dootu gis. Ndax li nga xam ne mooy gis di dégg, loolu Yàlla rek moo ko mën a def ci doomu aadama, waaye keneen mënu koo def. Moo tax mu ne su ko neexoon mu jël seen dégg gi, jël seen gis gi itam. Defe naa ne loolu kenn amu ci looy werante, ndax gis nañ ko ci àddina bi. Inna laa naka Yàlla qadirun aji xattan la mu ala kulli shay'in ci lépp lëf. Aaya ju bari lu muy baamu ci Alquran ak noonu, te mu mel ni dafa woyof ci nit ñi, waaye aaya bu tiis la, waaye aaya bu joxe yaakaar la itam. Aaya la boo xam ne itam dalal na mboolem xol yi koo xam ne dafa sëpp tooñ wala mu néew doole. Aaya la boo xam ne itam képp ku mbëru ci peggam, buñ la ko jàngalee nga war a xam ne sa mbëru gi war naa day, ndax Yàlla nee na lu ne rek mën na ko. Kon nag lu sa xel mi daj, bu dee mbëru la, moom mën na laa tàggat léegi ba nga toog toog. Su dee xam-xam la moo la jay, mën na koo demee ba mu jeex takk. Bu dee doole mën na koo jël. Loo xalaat ba tax lay mbëru, Wala tax laa ragal mbaa mu tax laa jàq, na nga xam ne Yàlla mën na lu ne. Loolu dafay dalal xol. Kon nag da ngay wakkilu ci Yàlla te jaar fi nga xam ne tey fi la la jaarloo te yaakaar lim la dëhël. Loolu soo ko defee da nga jot lépp loo xam ne mooy kattanal Yàlla. Maanaam boo gisee ku la tooñ, da nga am ku la dimbale. Soo jàqee ci dara, moom dana la jàqanti. Ndax inna laa, naka Yàlla, qadirun, aji àttan la mu, ala kulli shay'in, ci lépp lëf lu mu mën a doon rek. Yaa ayyuhan naasu, ay yéen waa Makka. Alquran su waxee yaa ayyuhan naasu rek, waa Makka lay wax. Su fekkee waa Madina la, yaa ayyuha allazina amanu lay wax. Bu ne yaa ayyuha allazina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, Madina ngoog. Su ne yaa ayyuhan naasu yi, waa Makka la. Li gën a bari ci alquran noonu lay waxee. Mu ne yaa ayyuhan naasu, yéen waa Makka, ubudoo, wéetal leen ak jaamu, rabbakum, borom seen, la si borom ba nga xam ne xalaqakum, sos na mu leen te nekku leen woon di dara. Yàlla mi nga xam ne tey moo leen bind, jëlee leen ci ñàkk, mu sos leen. Boobu na ngeen wéetal Yàlla moomu, ndaxte Makka laaj na laaya jooju. Boobu ñoom dañuy bokkaale Yàlla. Nga gis ne lépp loo xam ne lu bon la, njëlbeenam dafa mel ni lu baax la woon, te dafay sew. Soo gisee borom xam-xam yi di xaaye xaaye gu dakkut, boo xeebee seen xaaye googu, dafa lay jural lu ko gën a bon. Gis nga waa Màkka bi yonent wi ñëw sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñépp dañuy jaamu xërëm. Def nañ lu man 360 Yàlla ci biir Kaaba gi. Giit gu nekk rek xam nañ seen yàllaay bopp. Ña ngi koy diw, ña ngi koy gëttal, ña ngi koy taalal cuuraay, ña ngay sukk ci kanamam di ko tàllal ay loxo di ko ñaan. Lu ñuy def rek ci yàlla yooyu lañ koy def. Famille bu nekk rek am nañ seen yàllaay bopp. Xam nga ci fu mu cosaanoo? Mooy fonk guñ fonkoon Makka ba ñuy départ, ba ku ciy tukki sax ndoxam Makka nga yóbbu di ko naan, suuf si Makka nga yóbbu, yóbbu xaale ko, soo demee di ko fóon di ca barkeelu. Giit gu nekk rek am nañ seen yàllaay bopp. Ña ngi koy diw, ña ngi koy gëttal, ña ngi koy taalal cuuraay, ña ngay sukk ci kanamam di ko tàllal ay loxo di ko ñaan. Lu ñuy def rek ci yàlla yooyu lañ koy def. Famille bu nekk rek am nañ seen yàllaay bopp. Xam nga ci fu mu cosaanoo? Mooy fonk guñ fonkoon Makka ba ñuy départ, ba ku ciy tukki sax ndoxam Makka nga yóbbu di ko naan, suuf si Makka nga yóbbu, yóbbu xaale ko, soo demee di ko fóon di ca barkeelu. Loolu kon moo leen yóbbu ci loolu ñu wax ne dañoo fonk Makka ba yóbbu ndoxam, di yóbbu suufam. Moo leen yóbbu, di leen yóbbu, di leen yóbbu, ba mujj ñuy jël xeer yi di ko jaamu. Xam nga ku jël xeeru benn dëkk sangam def ko ci sa poos naan dama koy barkeeloo, bu ka nga jur ñëwee dana romb foofu, kooka kam jur bu ñëwee dana romb foofu. Bi nga xamee ne nag loolu xam na nag, Yàlla yooyu ñëw sa ca saari suuf ci si bi tabaraka yaxoosa yaxooqa nasran. Def naa ne ci si bi xuloo yi la mi ngi ñëw si insha Allah. Ñu njëkk la woon ñooñu nag, bi Iblis gisee ci seen melo woowu nag, mu daal di leen ñii ñooy seen yàlla, dem leen indi leen Yaxoos, Yaxooq, Nasran. Xeeti jaamu xërëm yooyu yépp cosaanam yu mel nii moo koy indi. Nga naan da ngaa fonk dara. Fonk dara soo ko fonkee te du Yàlla, dana mujj loola mooy doon sa yàlla. Ak lu mu mën a doon, soo ko bëggee mbëggeel gu jéggi dayoo rek, dana dem ba yóbbu la ca nga jox ko li nga waroon a jox Yàlla, te loolu mooy xërëm. Tax na ba nit suy bëgg na bëgg ngir Yàlla, buy bañ itam na bañ ngir Yàlla. Lim bëgg nii ak lu mu ko bëgg-bëgg na ko dëppaleeg sunna. Lim bañ itam lu mu ko bañ-bañ na ko dëppaleeg sunna. Yàlla wax na ci Alquran ne wala yajrimannakum shana'anu qawmin ala alla ta'dilu. Bañ aw nit bu mu leen teree maandu, maandu leen, ndax moo gën a jege ragal Yàlla. Ndax soo maandoo, loo bañ bañ nit ki, doo ko tuuma lu mu defut, doo ko tooj itam. Bañ nga ko, bañ nga ko, waaye nag jotewu leen dara. Su fekkee maandu nga laa wax li Yàlla wax ci Alquran ne i'dilu huwa aqrabu li taqwa, maandu leen moo gën a jege ragal Yàlla. Te nit su fekkee tooñoo ko, tuumawoo ko, sosaloo ko, mu mel ni mbañal gi nga ko bañal itam du la lor, du ko lor.
Tax na ba Yàlla ne bañ aw nit bu mu leen teree maandu, maandu leen, ndax maandu moo gën a jege ragal Yàlla. Tax na ba Yonent na ne sallallahu alayhi wa sallam, booy bañ, bañal ndànk, amaana li nga bañ boo ëllëgee nga bëgg ko. Sooy bañ, sooy bëgg itam, bëggal ndànk, amaana li nga bëgg boo ëllëgee nga bañ ko. Tax na ba digg doomu ci mbir, gannaaw am nga bi yonent bu Yàlla wàccee ci mu Alquran, mu jàng ko ba jotal ko, dara du ci waxi kenn lu mooy Yàlla. Alquran ji li dalee Baqara ba Naasi, amul benn xaraf bu ci kenn wax lu mooy Yàlla rek. Yàlla nag du wax caaxaan. Kon nag su fekkee nga xam ne tey li nga bëgg dëppale nga koog li Alquran wax rek, da nga dal di mucc. Moo tax Yàlla wax na xéefari Màkka yi loolu: na ngeen wéetal Yàlla ak jaamu, bu leen ko sakkal bokkaale, ndax Yàlla moo leen bindoon ba nga xam ne nekku ne noonu dara. Su ngeen settantalee loolu nag, xam ne Yàlla la bind, jëlee la ci toqantam maniyu, dugal la ci ruuxum ak ndey, nga defa nekk ci place bu dëgër bu xaadu, dara du la fa ëpp, dara du la fa yàqal. Mu dem ba dawal ci roxo, dundal la fa, nga defa naan, dafa nelaw, di xeew, di tojol, di saw, yépp ci xaalam boobu nga xam ne mooy biitam ndey bi. Mu génne la ci xaalam boobu nag, indi la ci beneen xaalam ne àddina. Ba ngay ne ci xaalam boobu, ku la waxoon ne yaa ngi jëm si ci xaalam bu mel ne àddina, doo ko gëm. Fii itam xaalam bii nga nekk xaalam bu xat la. Soo fi bàyyi koo jëm xaalamu àllaaxira, da nga xam ne xaalam bii nga nekkoon dafa xat ni xaalam mu ndey boobu ci biit. Kon nag su ngeen xalaatee loolu nga xam ne moom la Yàlla def, Yàlla leen bindoon ba ngeen nekkutee di dara. Waaye la'allakum, boo yéen, tattaquuna, ngeen ragal Yàlla bokk naa ba mën a topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem, bañ ko ba xutal bokkaale. Allasi, Yàlla ma nga xam ne jaxala def na mu lakum ñeel leen al arda suuf xaraaran muy saxuwaay. Gis nga nit ci boppam na seet ci ni Yàllay waxee ak di muy tëddalee. Su ngeen di déglu jàngam Alquran, da ngeen gis xereñ ak Yàlla gi, yarab Yàlla bi ni muy yaree, ni muy tëddalee. Da nga gis ne Yàlla moo bind bindeef yi, moo xamee seen teraanga, moo xamee seen sutura, waaye mi ngi leen di tëkku ci ay jamono. Ay jamono daanaka mi ngi leen di neexal, ndax daf leen di wax ne su ngeen ma jaamoo, ma dugal leen sama aljanna. Aljanna ji nii la mel, naa la mel. Soo gisee mu tëkku ba pare rek, moom Yàlla buy teg tëkku yi rek, nga gis mu dale indi loo xam ne lu neex a dégg lay doon. Loolu yépp kat dafa am ci nit ñi ñoo xam ne dañoo jubadi, foog nga yar leen, am ci ñoo xam ne dañoo baax, foog nga nooyanteeg ñoom, ñu aw ca yoon woowu. Moo tax Yàlla ni muy waxee ak jaamam yi, su ko jaam yi doon waxee ak seen morom yi jaam yi, kon dara du xew lu mooy jàmm rek. Moo tax mu ne Yàlla la si Yàlla ma nga xam ne jaala def na mu lakum ñeel leen al arda suuf xaraaran muy saxuwaay, wa samaa te mu dem asamaan bi naan muy am téeg. Gis nga ni mu maasalee suuf si nii, nooyal ko. Su ko neexoon mu def ko ni géej gi nga xam ne booy dugg sa tànk rek xàgg yaa ngi ca biir dal Yàlla ko. Yàlla mën na loolu. Su ko neexoon itam mu ñagasal ko comme doj yi ba doo ca mën a taxaw. Waaye jaxala def na mu lakum ñeel leen al arda suuf xaraaran muy saxuwaay, xaraaran muy tëdduwaay, xaraaran muy nekkuwaay, nga xam ne loo bëgg a def rek mën nga ko cee def, bu la neexee nga fakk tëdd. Jaala lakum firaasan muy ab lal. Yàlla mooy ki nga xam ne tey defal na leen suuf muy lal. Wa samaa te mu def asamaan tam bi naan muy am téeg. Wa ansala te mu wàcce mina samaa tukkee ci asamaan maa an ndox. Fa axraja te mu génnee bii ca ndox wa mina samaraati ci xeeti meññet. Risqan bi muy wërsëg lakum ñeel leen ngeen di ci lekk. Yàlla moo wàccee asamaan, moo wàccee ndox ci asamaan. Asamaan si kër Yàlla ko téeg. Kenn mësta dégg fuñ ne asamaan yàqu na, ma ngay daanu, ña ngi koy defari. Kenn mësta dégg loolu. Kenn mësta gis itam benn kenu bu ñuy wax naan kenul asamaan la, kenn mësu koo gis. Mbaar yu tuuti yi rek nga dal ci gis kenu, gis nga mbaar bu tuuti mii sax yaa ngi gis kenu ci dëkk bi. Du ko mënoon, kenn du ko mën a defar. Yàlla moo leen defal loolu. Te moo wàcce itam ndox mu bàyyi ko asamaan, waaye ndox moomu xeeti barke ci yoo xam ne, ndaxte lépp lu ñuy lekk lu ñuy bay la, te loo gis ñu di ko bay rek suufa ko saxal, te loo gis suuf saxal ndox a tax mu ñor.
Kon Yàlla wàcce asamaan ndox moomu, xeeti meññet, da ngay seet xeeti meññet yi nga xam ne ni mu bëree, loo gàtt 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 gis réew mii nga nekk rek, mën nga cee lim xeeti meññet yoo xam ne dana fees sa baaraam. Te garab yi nga gis muy meññ ci àll bi, ndax yow yaa ko roose? Xam nga roose woo ko. Dangaa gis rek mu màgg di meññ rek, ñu di ko jariñoo. Loolu itam da ngay xam ne dara la, Yàlla mooy ki la ko defal, moo tax mu di la ko wan. Anzala, wàcce na mu, mina samaa'i, tukki asamaan, maa an ndox. Ndox mi bàyyi ko asamaan, Yàlla rek ko wàccee. 1 mètre rek soo ko bëggoon a roose, nga gis coono bi nga ciy xam. Mu xëy rek taw, ñu naan dëkk sangam xàgg na ca, dëkk sangam xàgg na ca, suuf sépp tooy xepp. Ñaata ci ndox, ci peppi ndox moo rot noonu? Yàlla mooy ki ko def. Te génne na ci xeeti meññet, comme ni ma la waxee, def ko muy wërsëg, nga di ci lekk, yafal ci sa daaba yi. Soo bëggee war war, boo bëggee sëf sëf, lekk ba suur, naan ba màndi. Yow itam noo war a def? Da nga war a jaamu Yàlla. Moo la bindal daaba ji, yow mënoo ci dara. Mu sëpp ko ci sa kanam, mu ëpp la doole fuuf, teg ca mu def ko mu ñàkk xel nag, waaye mu tàggat ko nag ci sa kanam. Moom moo ko jox lekk, mu lekk ba suur, mu jox ko ci ndox mi mu naan ba màndi. Yow it mu jox la nga lekk ba suur, jox la ci ndox mi mu naan ba màndi. Waxul la lu mooy bul ma sakkal bokkaale, bul wax ne am naa morom de, wéetal ma rek, man ma dal lay dugal aljanna te moo gën a neex. Loolu soo ko mënul nga xam ne gore woo. Yàlla ne gannaaw moo leen defal loolu, waaye falaa tajalu, waaye bu leen def lillaahi ñeel Yàlla andaadan ay ndend. Yàlla mi leen wàccel asamaan ndox mu barke moomu, meññet yi yépp ñor ci, ngeen lekk ba suur, naan ba màndi, mu indi leen ci yefal pour seen daaba yi, ñoom it ñu lekk ba suur, naan ba màndi, ngeen sëf jëriñoo. Waaye bu leen sakkal Yàlla bu mu ay ndend, waaye ay bokkaale, naan Yàlla ak diw, Yàlla ak diw, bu leen def loolu. Wala ngay wut sa Yàllaay bopp sax, naan man maay, man diis mooy sama Yàlla, di ko jaamu. Doj woo xam ne yaa ko defar, bant boo xam ne yaa ko xett, nga dem di ko jaamu xërëm, loolu itam baaxut. Bu leen def loolu, Yàlla tere nañu ko. Wa antum, te yéen, taalamuuna, da ngeen xam ne bokkaale baaxul, ngeen di ko def. Da ngeen xam itam ne Yàlla bindut, Yàlla kenn bindut lu mooy moom. Ndaxte Yàlla mooy kenn, moom kenn moo bind mbooleem ñi ngeen di bokkaale, xamul ci kenn koo xam ne mën naa bind dara. Léegi nag ki la bindal yëf yi, jox la teraanga, jaamootoo ko, xanaa dem di ko wutal keneen di ko jox loola. Bu doon yow du la neex waa ji de. Seetal ko rek sa bopp. Su amee sa njaboot, defal leen teraanga, defal leen xéewal, may leen jàmm, jox leen ñu lekk ba suur, naan ba màndi, xotti leen ko daay, tabaxal leen dëkkuwaay, takkal leen ay jabar, joxe leen dépasse. Mu toog ci sa pegg naan bu duutoon ak diw daal, kon li ma am du ma ko xam ne ndax neex na la. Xam nga loolu neexu la de. Moo tax Yàlla ne falaa taj'aluu, waaye bu leen def lillaahi ñeel Yàlla andaadan ay ndend, wa antum yéen taalamuuna da ngeen xam ne ñooñu ngeen ko def, ñoom binduñ dara, Yàlla bind lépp. Na ngeen ko sakkal, da ngeen ko wéetal te bu leen ko sakkal bokkaale. Waaye wa in kuntum, dem nekk ngeen, fii raybin ci sikk, mimmaa nazzalnaa ca la ñu wàcce ala abdinaa ci jaam suñu kii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci Alquran. Su fekkee da ngeen a sikk la ñu wàccee ci Muhammad ci ne ci Yàlla la bàyyeekoo, su fekkee da ngeen a sikk loolu, yéen arab yi, faatu, andi leen bi sóoratin ci saar min misli yow di kemam. Léegi arab yi ñoom ay arab lañu, yonentu gënu leen a fasaa, ñoom ñu fasaa ngi ci, ay bulaxaa ngi ci, ay fusaa ngi ci, te ñu ne yonentu seen kem la, seen nawle la, lum tëral ñu ne du nii. Léegi nag, lu yonent bi wax rek sallallahu alayhi wa sallam ñu weddi ko. Yàlla nag indi leen gaaruwante. Gaaruwante ab yonentu moo ko man, waaye wàlli yu mënu ko. Gis nga karaama ak mujisaat ak xarbaax ak jay ñoo bokk wenn melo, waaye bokkuñ prix. Xam nga mujisa mooy lan? Mooy lu feeñ ci loxol ab yonent. Yonent rek moo mën a wax ne maa ngi def nangam, ku ko mën na def. Loolu ab yonent moo ko mën, ndax Yàlla moo ko yónni te dana ko jox loo xam ne suñ ko bëggee weddi mu def luñ wanut. Loolu mooy mujisa. Su feeñee ci ab yonent, mujisa lay tudd. Mel ni lu yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne ko soo bëggee ñu gëm la, ñoo waa Makka, da ngay xotti weer wi. Mu daldi dajale ahlum rek, Aliyu, Fatimatu, Hasan, Huseynu ci genn mbàjj, ñaan Yàlla, weer wi ne tacc xar ci digg bi. Gis nga, iqtarabati saatu wan shaqal qamaru, Alquran indi na ko. Wii dikk jaar ci malaanam mi, génn jàll wala dem ci jabal Abu Qubays. Mu ne naka mu? Ñu ne sihrun mustamirun, loolu njabar gu daj, njabar la rek. Ñu ne ko xaaral ba suba ba xam ndax Nit ñi xaafile yi bu ñëwee mën naa am suñ bët yi nga jabar fii ci Makka rek. Léegi nag dañuy xaar ba suba ba nit ñëpp bàyyi ko ci biti réew bi, biti dëkk bi ñëw, ñu laaj leen, ah, xaafila bu ñëw rek ñu gàttanu leen: lu ngeen gis bi? Ñu ne gis nañ kéemtaan, gis nañ doj wi, weer wi xotteeku ñaari xar-xar yépp daanu ci Makka. Ñu ne ah, njabar gu dajam réew la. Loolu la ñu waxoon ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tax na bee gaarlu xante ab yonent rek ko man. Wali yu nag man naa am lu mel ni mu'jiza, waaye su boobaa duñ ko tuddee mu'jiza, karaama lañ koy tuddee. Karaama mooy lan? Mooy wali yu woo xam ne dem na ba Yàlla nangul ko na jaamam la. Léegi nag nga tooñ ko, dara xew ci yow, moom sax du ko yëg. Karaama nit ñi ñoo koy nettali, waaye borom karaama gi du ko xam, du ko yëg. Dafay mel ni rek ci misaal, waa ju tëddoon ci néegam di nelaw, ñu tàggal weñ gu xonq teg ko ci buntu këram, nga ñëw nag bëgg a dugg ci kër gi def fi yàq, joggi weñ gi mu lakk la, moom ma ngi ci néegam di nelaw, yëgu ko. Loolu mooy karaama. Tax na ba mujisa bokkut ak karaama, waaye ñoo niroo ci jëf. Waaye li ñu wute nag mooy kii yëgut ci dara, Yàllaa koy meral. Ndaxte nee na képp koo xam ne yaa ngi noonu sama wàlliyu, maa ngi lay xamal ne takk naa xare jëm si ci yow. Xam nga ku Yàlla takk xare jëm si ci yow, kooku alaku na. Tax na ba wàlliyu moom du ci yëg dara, dafay noppi rek, Yàlla fajal ko loolu. Loolu mooy mujj karaama. Su fekkee ne ci saalihu la feeñ nag, duhut ab yonent, duhut wàlliyu, waaye nit ku baax la. Loolu la ñuy firee xar baax. Su ko defee muy def loo xam ne nit ñi mënuñ ko. Su dee ku jubadi nag la feeñ, loolu mooy firi jay. Moom la ñuy wax karaamatul xay ni, yi fi caaxaan yi nga xam ne nit ñi dañ koy faggu bee togg yàpp ci safaraak, naawal benn nen ak def yu mel noonu ci sa kurus googu muy sotteeku ndox. Yooyu du dara, yooyu jay la. Moom la Yàlla wax ne sanastadrijuhum min haytu laa ya'lamuuna wa umli lahum inna kaydi matinun. Dama leen di jay ci foo xam ne ñoom xamuñ ko sax, waaye dama leen di yéexe, waaye sama pexe mi, nee na sama pexe mi lu dëgër la, sama jay bi, maanaam sama yéexe gi, sama mbugal mi lu dëgër la, ku ma ko xasal si ci yow rek, da nga xam ne inna batsha rabbika la shadidun, teeg Yàlla lu dëgër la, su ma la xasee jàpp, da nga xam ne keroog dootoo fa bàyyi ko de. Tax na ba ñeent yooyu ngi dañoo niroo waaye bokkuñu. Jàppal li ma la wax bu baax. Bu dee ci ab yonent mu'jiza lay tudd, bu dee ci wàlliyu karaama lay tudd, bu dee ci saalihu xarbaax lay tudd, bu dee ci nit ak ku jubadi nag, koo xam ne amul diine, loolu mooy jay. Tax na ba su fekkee dañ leen sikk li yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne alquran ji ci moom la bàyyee ko te seen nawle la, indi leen wenn saar rek wu tolloog innaa a'taynaakal kawsara ba xam. Loolu nag moom moo leen të. Bi loolu amee nag, xéefar yi lott ci, ndax mënuñ ko, balaaxa gi li ñëw ci alquran. Te nit buñ ne ko sa nawlee def nangam nga weddi ko, mu ne waaw, ñu ne ko def ko te mënu ko, loolu toroxte la. Ñu ne ko xoolal mboolem ko yaakaar nag, mboolem yéen ñi ko weddi, dimbalante leen, ngeen jéem a def loolu, ngeen seet ba xam. Moo tax ne wa in kuntum, dem nekk ngeen, fii raybin, ci sikk, mimmaa nazzalnaa, ci lu ñu wàcce, ala abdinaa, ci jaam sunu kii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wàcce gi mu wàcce moom ci alquran, su ngeen ko sikkee, faatoo, dikkee leen, bi suratin, ci saar, mislihi, wu di kemam, saar woo xam ne dafay am fasaa, ñu wàcce ko, mu am balaaxa, am nose bu rafet boobu, am di solo ci xaybu, loolu yépp mu nekk saar woo xam ne donte lee ñetti aaya la sax, def leen ko su ngeen ko mënee. Wa doo xooleen suhadaakum, ay Yàlla seen, xooleen sax seen Yàlla yooyu ngeen di àndat di leen jaamu, ñu dimbale leen, min dooni laay, ku dul Yàlla, man de bu leen ma ci boole man Yàlla, waaye seen Yàlla yooyu ngeen di jaamu nag boole leen leen ci, yéen ñëpp ngeen bokk dimbalante ba xam da ngeen mën a indi wenn saar bu tolloo innaa a'taynaakal kawsar rek, ngeen seet ba xam. Su fekkee Muhammad da ngeen a sikk ne Yàlla ko wàccee ci mu alxuraan te seen nawle la, def na ko, bon def leen loolu su ngeen mënee. Ah, loolu nag mënuñ ko. Moo tax mu ne in kuntum, nekk ngeen, saadiqiina, di way dëggal. Su fekkee da ngeen a dëggal ci li ngeen wax, bon def leen ko. Loolu nag mënuñ ko. Li leen gën a naqari nag ñoom xéefari Makka yi mooy wax ji leen Yàlla wax, lim ci dara teg nii, ndax daf ne fa in lam tafaloo, ndem defu leen ko nag ci lii passé yépp mënu leen ko war a def, walan tafaloo, te def ti leen ko ci liy des ci seen dund bi yépp ci àddina. Loolu moo leen naqari, ndaxte su fekkoon ne Yàlla wàccewu ci loolu, kon danañ jéem daje sax naan nañ def nangam ak nangam, comme ay arab lañu te alquran arab la, mu ne toggale leen ñetti aaya rek yu fasaaxee ne alquran, am balaaxa bi, am bayaan bi, am fasaaxa gi, am lépp lu ci nekk, am rafet ak nose bi, am solo xibaar yi àddina, am xisa yi, def leen ko ñetti saar rek, ñetti aaya rek laa la wax, dajale leen def ko, su ngeen ko mënee ngeen def ko. Su fekkee yonent mënu ko, yonent Yàlla wàcce wut ci mu alquran, su Su fekkee mënu leen ko nag, mosu leen ko def ci lay passé, te dootu leen ko def mukk ci liy ñëw. Su fekkee faasano mu ne su ngeen def loolu, walan tafaloo, te def ci leen ko ci liy ñëw, fa taqoo, ragal leen bon ci na ngeen ragal Yàlla ba ngeen gëm ko. Fa taqoo, ragal leen naara, safara la ci safara wa nga xam ne waquduha matam naara, waquduha matam ma naaru loo teg naasu yéefari Makka la, wal hijaaratu ak seeni xiram. Su fekkee mënu leen loolu nag, da ngeen xam ne na ngeen ragal Yàlla, Yàlla mi nga xam ne tey safaraam wi muy sémb ëllëg taal ko bëgg ci lakk. Te safara woowu, xam nga lan mooy matam maam? Mooy xéefari Makka yi ak seen xërëm yi ñuy jaamu, ñoom lañ koy taalee, muy takk jiir nag, ci la ñuy lakk ñooñu. Tax na ba loolu la Yàlla wax ci, loolu la Yàlla wax xéefari Makka yi. Te safara woowu kat, uiddat xadoof na ko lil kaafiriina ñeel way weddi ñi. Yàlla dafa leen ko xadoo, ñu di leen ci bugal, bugal moo xam ne Yàlla indi na ko ci Alquran ni mu xala ñëwee, incha Allah. Xam nga ne Yàlla rek mooy ki mën a bugal. Soo déggee ni muy tëddalee xeeti mbugalam yi, da nga ragal Yàlla moos. Gis nga bi mu dugalee safara yi, ñooñ safara, safara dafay nettali moom ci Alquran ji léegi pour na muy bugalee ni ñu la àllaaxira, nam leen di dugalee safara. Daf ne kullamaa nadijat juluuduhum baddalnaahum juluudan xayrahaa liyazuuqul azaaba. Su ma dugalee jaam bi safara ba nga xam ne yaram bi dafa lakk ba ñuul kukk mel ni këriñ, te der bii ci kaw ngay gis moom mooy yëg métit, ndax li ci du yëg métit, der bi rek moo koy yëg. Su der bi lakkee nag ba ñuul ba waa ji yëgatul métit, Yàlla ne dama koy génnee ci biir safara si, defaraat ko, def bu der bu bees, ndax man maay defar der yi ba mu nekkaat der bu bees, ma dugalaat ko ci safara. Noonu rek lay continuer ci loolu, mbugal moo xam ne dafa dappetu, xamul fu mu xem. Yàlla ñu Yàlla mosal ci loolu. Loolu nag moom bànneex ab tey jaru ko, weddi yonent bi itam jaru ko, sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa ne njubadi xag weesuwul mukk weddi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye mbugal itam rawut safara rek tey day waxtu wu ca jaam bi duggee ëllëg, keroog mu xam ne li ko Yàlla doon wax dëgg la, te keroog rëccu dana dafay faat, ndax dellu dootu mën a am. Kon képp koo xam ne yaa ngi ci àddina bi, na ngay déglu li ñuy wax ci Yàlla, te na nga fexe itam jéem ci lépp loo xam ne mën nga ko, ndax fii dañ fiy toxoo, dund bu gaaw la rek. Mi ngi mel ni kuy tukki ba bëccëg yoon naa yu tàng, mu gisaat ker rek, mu fàkk fa tëdd rek, bu ngoon jotee mu gontaan. Noonu laa dina mel. Loolu daanaka jarul tabax, jarul xuloo, jarul werante itam, jarul noonoo, jarul dara. Toogal tuuti rek, léegi ker gi sedd, nga gont dem ñibbi fa nga jëm. Loolu mooy li nga xam ne tey mooy li Alquran ni ne fattaqu naara llati waquuduhaa naasu wal hijaaratu u'iddat xadoof na ko lil kaafiriina ñeel xéefari Makka yi, lil kaafiriina ñeel way weddi ñi. Wa bi'sa bon na lasiina ma wa bashiri bégalal lasiina ñaaña amanoo gëm nañu. Yàlla bu waxee xéefar yi ba pare rek daf ciy teg jullit yi, dali wax itam seen mbit. Mu ne na nga bégal ñi nga xam ne tey dañoo gëm Yàlla, bégal leen ci wat wa amiloo te ñu jëf saalihaati farata ak naafila ya. Ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla di topp Yàlla, dëggal Yàlla itam, tey jëf farata ak naafila ya. Tajrii dana daw min tahtihaa ci suufam lanhaar yoo yent, te aljanna joo xam ne tey ay garaban ca ak i dëkkuwaay, ay sende fay daw. Aljanna ji Yàlla di ñuy wax ci Alquran, yonentu misaal nañu ko sallallahu alayhi wa sallam, nee na mësta toq ci noppam kenn xéewal ya ca nekk, benn bët itam mësu koo gis, nopp mësu koo dégg, mësta toq ci xelam kenn xéewal ya nekk ci aljanna. Xéewal yooyu Yàlla ñu koy nettali si léegi, insha Allah, ñu koy commencé nii. Mu ne ñooñu nga xam ne dañoo gëm Yàlla, topp Yàlla, di def farata ak naafila yi, ñooñu xam dugg nañu aljanna, aljanna joo xam ne aljanna ay xéewal la. Li nit ñi xam ci àddina bi nii mooy soo demee ci toolab dër, gis fa ay garab, am ay tontóor, cëqët mu mel mu rafet moo xam ne dafay wert, am ay sewnde yi daw. Loolu mooy li nga xam ne tey moo rafet ci bari doomu aadama. Moom la Yàlla misaale aljannaam ji ëllëg. Moo tax mu ne tajri dana daw min tahtihaa ci suufam lanhaar yoli yent yoli aljanna dafay daw ci roni garab, ci diggante ay garab, diggante ay meññet, ci ay tontóor, ci lu rafet ci bët, ci loo xam ne tey waxtu woo ko gisee rek dana nekk bànneex ci yow. Loolu mooy aljanna yooyu nga xam ne moom la Yàlla wax. Te kullamaa ruziqu, bépp bu wërsëgaleef leen, minhaa ca aljanna, kullamaa ruziqu, bépp bu joxeef leen ñam, minhaa ca aljanna, su boobaa min samaratin xeeti meññet. Yàlla bu dugalee jaam yi aljanna, wax na xéefar yi ba dugal leen safara, yaa ngi koy dégg. Wax na itam naafiq yi seen mbir, dafay indiwaat jullit yi, wax aljanna ji nekk. Mu ne su leen dugalee aljanna, indi leen xeeti meññet yi ñu xamoon. Xaaloo ñu wax ñooñu aljanna bañ nekkee aljanna ne: xaasa meññet mii ñu indil ñu tey day, la si mooy ma nga xam ne rusiqnaa wërsëgaleefoon nañu ko min qablu cëg jëkk. Dañ lay indi li nga xam, buñ lay indilee mango, nga ne lii de mooy li ma xamoon.
Mooy mango yi ma xamoon ci àddina démb. Bu ñu indilee pomme, nga ne lii de mooy li ma xamoon. Bu ñu indilee raisin, nga ne lii de mooy li ma xamoon. Sa bët bi loolu la miin, moo tax mu indi ko ci melo woowu. Yow itam moo tax nga wax loolu bi nga koy lekkat. Yàlla ne, utoo joxeef na leen bii ci meññeen moomu, mutashaabihan mu wii niroo de, waaye bokkut de, dafa niroo de, waaye du benn de. Mos leen ko. Suñ ko mosee, danañ xam ne dafa nekk, dafa niroo melo démb ba, waaye bokkut ak moom. Loolu mooy xéewali aljana. Wala hum ñeel na leen ñoom ñi dugg aljana. Ca aljana aswaajun xeeti jabar yoo xam ne ay xuru xay na lañu doon, mutahharatu ñuy way laab ci mbërëg ak sobe. Wa hum ñoom xaalidoona way béel lañu fiihaa ca aljana. Ñooñ aljana buñ duggee aljana, Yàlla ñu ci Yàlla boole. Yàlla daf leen di indil ay jabar. Ki gën a néew jabar nga xam ne mooy góor ak benn jabar fii ci àddina, dana am ci jabar lu mat 12,100. Loolu la Yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy ki nga xam ne kat mooy góor ak benn jabar fii ci àddina. Ndax su fekkee ne dana am ci jànq 8000 jànq, am ci jeeg 4000, am ci hurul hayna itam 100, muy 12,000 ci 100, ci 12,000 ci jabar. Loolu mooy li nga xam ne tey ki gën a néewi jabar moom lay xam ci 4000 jànq ak 8000 jeeg laa ak 100 hurul hayna. Ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu moom nu muy xamee, nu muy demee? Mu ne, maanaa naka la nit di def loolu, jabar yooyu nu mu leen di def? Mu ne kenn kum ci nekkat dafay mel ni ñëpp la nekkat. Ñu ne ko loolu nu mën a amee? Mu ne ni Yàlla amalee jant bi. Jant bi réew mu nekk ngi defee ne ñoom la fenkal, la ñuy def ña ngi ko cay def. Dëkk bu nekk ñi ngi defee ne jant bi ñoom rek ñoo moom ñoo ko amee. Te ña ca yëguñ ko. Yàlla mi def loolu nag mooy def jabar yu bari yooyu, benn boo ci nekkat mu jàpp ne yow moom rek nga nekkat. Ka ca des itam jàpp ne moom rek nga nekkat, ne jant bi melee ne dëkk bu nekk ñoom rek ko amee, réew mu ne ñoom rek ko amee. Loolu li mën na koo dégg. Ak 100 hurul ayna. Lu tax? Hurul ayna mooy jigéeni aljana yi nga xam ne musu ñoo xam mooy Yàlla, musu ñoo amee mbërëg, musu ñoo amee sobe. Yàlla jox leen ci 100. Waaye Yonent daf ne sallallahu alayhi wa sallam, jigéeni àddina bii suñ demee àllaaxira ëllëg aljanna ñoo gën a rafet hurul ayni fuuf. Lu tax? Mu ne jigéen taar rek la bëgg. Su nekkee fii ci àddina, lépp lu mu def ci xeetu topp Yàlla, Yàlla daf ko koy soppil taar ëllëg. Ba bu ëllëgee bu ko tëbbee taar yooyu yëpp, mooy dàq jigéeni hurul ayna yooyu. Su ko defee mu ne su fekkoon ne Yàlla xaduwul sax bët yi, kon duñ xattan taar aljana yi mën koo xool. Waaye Yàlla mooy def bët yi, moo koy dooleel ba nga xam ne tey bu nekkee aljanna, taari aljanna yooyu bët yi dana ko mën a xool, waaye du wute ko nag loolu, bëti àddina yi mënuñoo xool taari aljanna yi. Moo tax mu ne wala moom ñeexal na leen fiihaa ci aljanna aswaajun ay jabar mutahharatun yu di way laab ci sobe, wa hum te ñoom xaalidoon way béel lañu fiihaa ci aljanna. Te dundam àddina moom lu jabar yi rafet rafet, lum neex neex, da nga gis seeni mbërëg ci ay jamono ñoo am ngant. Yaa ngi xalaat itam dee ba leen fi. Soxla yaa ngi la wër, feebar yaa ngi la wër, jafe-jafe yaa ngi la wër, noon yaa ngi la wër. Loolu yëpp xamul ci àllaaxira ëllëg. 12,000 ci jabar ak 100 hurul ayna. Kenn du xopp, kenn du dee, kenn du tukki, kenn du am mbërëg, kenn du am lu la naqari, kenn du am sobe. Te koo jëflanteet mu mel ni ñëpp ngay jëflanteet. Xaalam booba, soo gëmee Yàlla, gëm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moo gën xaalam bii. Waaye ci xaalam bii nag, ci ngay fàggoo teraangaay xaalam xëlë ba. Pour nga mën a dégg loolu, mooy sa kër gi li muy dund dund yëpp, li nga koy dundalee du ci biir kër gi nga koy jëlee. Da ngaa génn di ko wuti. Tool ba mooy àddina, kër gi mooy aljanna. Waaye soo defut ca tool ba nag ba mën caa jëlee loo indi ci kër gi, kër gi du neex de. Tax na be dañ fay béel nag, xalaatu jóge koo fi, xalaatoo dara. Waaw, Yàllaa ngi léeb nag.
Inna Allaha la yastahi an yadriba masalan. Yàlla léeb na ci jargoñ, léeb na ci yoo, léeb na ci weñ. Ah, xéefar yi ne waaye Yàllaay Muhammad jële moo ñàkk fayda. Mag mu toll nii moom di léeb, léebut ci rab yu mag yi, xanaa di léeb ci rab yu tuuti yi. Ah, Muhammad, waxal sa Yàlla ji ne ko su fekkee dafa bëgg ñu gëm ko, dafay léeb ci yu mag ñi, waaye bu léebee yu tuuti yi, ñun dañ koy xeeb, duñ mën a gëm. Yéefar yi njëkk yaa yu mujj yi benn lañ rek. Yàlla ne, inna laaha, naka Yàlla, laa yastahi, bahitimu, an yadriba, bu mu defat, masalan, léeb, maa wu mu doon, baxoodatan, yoo la mu nekk doon, wa maa fawqaha, ak lu gën a kawe yoo wala lu ko gën a suufe. Yàlla xeresut, xam nga Yàlla du xeres, ndax xeres li koy def mooy nit koo xam ne lëf daf koo dikkal loo xam ne xolam daf cay banku, mu am kersa ci loolu. Loolu mooy xeres. Yàlla du def loolu. Waaye ku xeres nag, la ko xeres loo dafay tax mu bàyyi loola. Bàyyi googu nag moom Yàlla dana ko def. Moo tax borom xam-xam yi nee nañu lépp loo xam ne dafa jaadu ci doomu aadama, njëlbéen ga jaaduwut ci Yàlla, waaye mujj ga jaadu na ci Yàlla. Mi ngi mel ni yërmande. Xol bu sew mooy bijji yërmande, waaye Yàlla amut xol ba muy sew. Waaye nag ku yërëm dafay dimbale kim yërëm, mbaa mu jéggal ko ci lu mu ko waroon teg ci ay musiba ki balaa. Loolu nag buñ demee ba àgg ci nag jéggal ga wala dimbale ga, Yàlla dana def loolu. Moo tax mbit mu nekk njëlbéen ga jomb na ci Yàlla, waaye mujj ga dagan na ci Yàlla. Moo tax Yàlla amut xol bu yërëmee, waaye ku yërëm la muy def nag, loolu moom dana ko def. Moo tax mu ne inna laa, naka Yàlla, laa yastahi, bahitimu, du wax xeresumu, naka Yàlla du xeres. An yadriba, bu mu defat, masalan, léeb, maa wa mu doon, baxoodatan, yoo la mu nekk doon, fa maa fawqahaa. Yàlla xeresut moos den di léeb ci yoo, comme ni ngeen ko waxee, naan lu tax Yàlla di léeb ci yoo, lu tax muy léeb ci weñ, lu tax muy léeb ci jargoñ. Yéen xéefar yi loolu ngeen wax, waaye na ngeen xam ne Yàlla lim léeb moo gën a indi kéemtaan, ndaxte yoo ngi nii li muy tuuti tuuti tuuti, li ñay di rëy rëy rëy, cër boo gis ci ñay rek mi ngi ci yoo, te yoo xam na ko ñay xamul, ndax xam na mbagg, te ñay xamul yàgg mbagg. Te xam nga ki def loolu bu léebee ci yoo, xam nga ne xam-xam a ngi ci. Te nataalkat yi itam mën nañoo nataal lu rëy, waaye mënuñoo nataal lu tuuti noonu. Nataalkat yi ngay gis yépp buñ nataalee, pour ñu nataal lu toll ni yoo, toggale ci yañ ca toggale, nataalkat yi mënuñ ko. Su ñuy nataal rek dañuy nataal lu rëy. Tax na ba Yàlla mi nga xam ne nag mën naa bind lu toll ni yoo, bind lu toll ni ñay, toggale leen ñu xamee ay cër, mu jël mbagg dollil ko yoo, yoo xam mbagg te ñay xamu ko. Xam nga ne kii man loolu, loolu kéemtaan la. Te itam yoo ak weñ ñàkku njëriñ. Benn xutbakat ci jumaa dafay xutba, weñ yu di ko wër, muy dàq ba mu yàgg, mu ne Yàlla daal na bindul lu ñàkk njëriñ, waaye weñ lu tax mu bind ko daal moom xamu ko. Benn waaye ne ko wàcc, benn borom xam-xam ñàkk xasan ne ko wàccal ma wax la li tax Yàlla bind ko. Mu wàcc toog ci suuf, mu xéeg ne ko Yàlla daf laa bëgg a wane doo dara, yaa ngi fi tiim nit ñi, defe na yaa leen kowe. Mu indi benn weñ mu dal ca cabinet yi, ñëw dal la te mënoo ci dara. Loo koy xam nga ne am na njëriñ, dali wàccaat. Te lu buur mbëru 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 mbëru, Yàlla xebal weñ mu dal ci cabinet am, ñëw dal ko te du ci mën dara. Njàmbaar gi weñ xam nag ak yoo, ñoom rek ñoo ko xam. Amul kenn kuñ ragal ba duñ naaw déew la, loolu kenn mënu ko. Te Yàlla kat hikmatu bi mu ci def, su ko defoon ci gaynde, nit ñi duñ fi mën a nekk. Ni gaynde amee doole, ni bukkee amee doole, ni saafaando amee doole, ni tene amee doole, till nii sax, Yàlla dafa def ci ñoom ragal a ragal a ragal ba fu ñuy gis doomu aadama rek na ba pet daw. Xam nga seen doole jooju bu ko boole woon ak njàmbaar ak weñ, ci néeg yi la ñuy fekk nit ñi te bon ñu àla ko. Nga xam ne Yàlla xamul dara lu mu bind te xamul njëriñ, te moom moo xam li tax mu def ko. Te itam bu duutoon ak weñ yii, nit ñi duñ fi mën a nekk, ndax ñoom ñooy for yi nga xam ne tey ñoo koy lekk, yu xasaw yeeg tooy tooy yeeg. Suñ fi baxoon semaine te weñ xamut, nit ñi duñ mën a nekk ci jaww ji. Tax na Yàlla ne, inna laaha, naka Yàlla, laa yastahi, bahiti mu mukk, an yadriba, bu mu defat, masalan, léeb, maa wo mu doon, baxoodatan, yoo la mu nekk doon, fa ma fawqahaa, wala lu gën a kawe yoo, baat bi lal daat la, lu ko gën a kawe, lu ko gën a suufe yépp, Yàlla du baxi pour def loolu. Fa amma lazina daal ñaaña, Fama fawqahaa fa amma lazina daal ñaaña aamanoo gëm nañu. Fa ya'lamuuna danañu xam annahu naka moom léebi Yàlla di léeb ci Alquran alxaqu aji dëgg la mu. Ñi gëm Yàlla ñoom xam nañ ne léebi Yàlla def ci Alquran léeb yi dëgg la te am na njëriñ. Min rabbihim tukkee ci borom seen. Wa amma lazina daal ñaaña kafaroo weddi nañu. Amma ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, ñoom de fa yaquluuna danañu wax ne maasa araada Allahu, ma lan la namm Yàlla bi haasa ci léeb masalan ci léeb. Ñi weddi Yàlla nag ñu naan man daal xaw ma Yàlla lu mu jublu ci léebam yi rek. Mag mu toll ne Yàlla amul dara lu may def lu mooy di léeb ci weñ, di léeb ci jargoñ, di léeb ci yoo, ñu ne lu ci Yàlla namm. Yàlla tontu leen ne yudillu dana mu réeral bii ci léeb woowu kasiiran ñu bari, wa yahdi dana mu jubal itam bii ci moom kasiiran ñu bari. Ñu bari dana leen réeralee ci loolu, ñu bari dana leen ci jubalee, ndax loo weddi rek am na ku koy dëggal, loo dëggal am na ku ko weddi. Te Yàlla bu léebee ci weñ, léeb ci yoo, léeb ci jargoñ, ñi gëm Yàlla ñoom gëm nañ ko, ñi gëmul Yàlla weddi nañ ko. Te ku ko gëm da nga jëriñu, te ku ko weddi da nga torox. Kon kay daf cay réeral ñii, dana ci jubale ñi itam. Mu ne waaye nag wa maa yudillu réeral tum bii ci léeb kasiran ñu ilal faasiqiina dara way génn ak topp Yàlla itam. Li muy réeral ci ñi ci léeb yooyu, ñi nga xam ne ay faasiq rek ñoom la ci réeral. Faasiq mooy koy mooy Yàlla te du ko nëbb, nga xam ne moo gën a bëri ci jamono ji léegi. Xam fu ñu jëm ñun, sàcc métier la fi mu ne. Nit ñi dañuy xam sax ne kii sàcc la, te muy sàcc, ñu di ko wër, ñu di ko xool ko, mu nekk ci dëkk bi. Soo xew xew xamee sax lam sàccoon bu ci dundee maye, ñu tagg ko ne ko baax la. Fen métier la fi mu ne nii, ni dafay nekk fenkat, ñu xam ne kii fenkat la. Xam nga kuy dox di wër di wax lu amut, xam ko fenkat la. Lam ca fàggoo bu ca joxee sax ñu ne nit ku baax la. Nit ñi ñoom fi mu ne dañoo defee am mbaax mooy am, waaye mbaax du wutin, loolu lañ foog. Bul gëm Yàlla, bul topp Yàlla, bul wax lu baax, bul julli, bul jaamu Yàlla, bul xoor, bul def dara. Fexeel ba amee dara rek, soo ci joxee ñëpp ne d'accord nañ ci ne baax nga. Loolu mooy li nit ñi gëm léegi, te ñoom moomuñu aljanna nag, fàtte nañ ne nekkul ci seen loxo. Du ñooy xisaab jaam yi, taxawuluñ bés penc, mënuñoo bale bàkkaat, amuñu aljanna ak safara. Jàpp xatte yi yépp nag na ci seen loxo la nekk, di ko xattalee seen bopp. Waa jaa ngi leen di nekk ba bésam ñëw rek, moom mu xattal ko boppam. Ñëpp ñi ko mayoon mu dugal leen safara te kenn du ko sañ a bañ. Ñi ko teral, ñi nga xam ne ñoo toppoon ndigalam, mu yóbbu leen aljanna. Loolu kenn du mën a dindi loolu. Wax na ko ci Alquran, dañ koy jàng, xëy na gëmuñ ko. Nee na Yàlla nee na kenn du bale bàkkaat lu mooy moom. Bon nag gëmal ne gannaaw moom rek mën a bale bàkkaat, fexeel ba def li mu lay wax rek. Te ku neex a jubóo la itam. Nee na mooykat bi feek mi ngi gëm ne Yàlla xam na kattan ci bugal ko rek, Yàlla dana ko bay, dana ko baal. Li muy bañ daal mooy maa tey. Yow sax nangoo ko, yow dëgg la nga ne lu tax ma dëgg mu mën a defal loo man, ndax da jàmm dana ci juddoo. Maa tey, defal loo man. Su ko defee Yàlla ne wa maa yudillu réeral bi illal faasiquuna ndare way génn ñak topp la seen a ñaaña yanquduuna danañu firi ahdallaahi kóllëre rek Yàlla. Ñi nga xam ne tey dañuy firi kóllëre gi nga xam ne ñoom leen Yàlla joxoon min ba'di miisaaqihi ci gannaaw ak dëgëralam, gannaaw boo xamee ne Yàlla digal na leen ñu feddali ko, ñoom ñu sàggane ko. Wa yaqta'uuna te ñuy dagg maa amara Allaahu la digle na Yàlla bi an yoosala bu jokkee fat ko. Te lépp loo xam ne itam Yàlla dafa leen di digal ne nañ ko jokk ci gëm Yàlla, ci topp Yàlla, ci ak bokk, ñoom dañ koy dagg di ko sànk. Mi ngi mel ni gëm Yàlla, gëm yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam ak bokk. Gis nga bokk, Yàlla daf ne ma nga ca ron xaras, ma nga naan moom bokk: yow Yàlla, ku ma jokk Yàlla na nga ko jokk, waaye ku ma dagg Yàlla na nga ko dagg. Te Yàlla dafay nangu ñaan googu. Tax na bee Yàlla dig ne na ngeen jokk bokk. Tey ñii ñoom dañuy dagg li nga xam ne moom la Yàlla digle ne nañ ko jokk. Yàlla sax nee na taqu laaha la si tasaaloona bihi wal arhama. Yàlla mi nga xam ne da nga am jox ma ngir Yàlla ak bokk, nee na na ngeen ragal loolu. Te ñii ñoom dañoo jógoon di dagg bokk, di dagg itam lépp loo xam ne Yàlla dafa na nañ ko jokk. Ulaayka ñooñu la gaay wa yufsiduuna te ñuy yàq itam fil ardi ci suuf, te itam dañuy yàq suuf ci mooy Yàlla, ci gàllankoor nit ñi ci gëm Yàlla. Ulaayka ñooñu la gaay ñu melal ci lii ñu leen tuddal yépp, hum ñoom alxaasiroon, ñoom ay way perte, ñoom ñoo perte dëgg. Te loolu mooy waa Makka. Mu ne kayfa takfuruuna, kaawteef ak wedd seen yéen waa Makka, billaahi ci Yàlla, naka ngeen di weddee Yàlla? Wa kuntum te nekkoon ngeen amwaatan di ak toqi maniyu ci seen ndiggi baay, fa ahyaakum te mu dundal leen ci seen roomi ndey de. Mo jaa yéen waa Makka, naka ngeen di weddee Yàlla te xam ngeen xel ne ay toqante maniyu woon ngeen yu dee bi ngeen nekkee ci seen ndiggi baay. Yàlla dawal toqante maniyu yooyu ci seen ruuxu ndey. Ab diir mu def leen lumbu deret wu tël wu cëkk.
Ab diir mu def leen suuxu yàpp. Ab diir mu dawal ci yéen, def leen beneen bi di dawal ci yéen roxo de. Ndax bindab doomu Aadama, Yàlla nga ko toggale ci suuf la ko bindee. Dafa bindoon doomu Aadama ci banit boo xam ne banit bu taq la, bu ñuul, bu liix, mooy min hama'in masnuunin. Maanaam 40 at muy ban buy taq. Mu nekk ci loolu 40 at, mu def ko ban boo xam ne dafa liix 40 at, def ko mat ban buy keleng-kelengi 40 at. Loolu mooy 120 at ci bindaw Aadama de. At yooyu nag ci doomu Aadama ji mooy taxaw taxawaayu fan yi. Soo xamee ne toqanta man bi wàcc na ci ruum ak baay ji, ci ruum ak ndey ji, bàyyi ko ci ndigal baay ji. Su ñëwee, Yàlla wàccee ko ci place boo xam ne min qaraarin makiinin lay doon, place bu haadu la, mu bàyyi ko fa. Su fekkee daf cee nar a bindu doom, su amee 40 fan mu soppi ko muy lumbu deret boo xam ne boo ca sotti woon ndox du tasaaroo. 40 at, 40 fan, mu def ko muy yàpp, daldi ko nataal bindab doomu Aadama. Su amee 120 fan nag, nga gis mu dawal ci roxo. Moo tax mu ne: kayfa takfuruuna, kaawteef na ngeen di weddee yéen waa Makka, wa kuntum, nekkoon ngeen, amwaatan, di toqanti baniyu yu di way dee ci seen ndiggi baay. Fa ahyaakum, te mu dundal leen ci seen ruuxu mi ndey de, wal ci yéen roxo ba ngeen nekk di basaran sawiyan. Gannaaw ga, summa yumiitukum, topp mu rey leen gannaaw bu digg yi jeexee. Su la wàccee ci doomu Aadama ci suuf, nga wàcce fi Yàllay jaaral doomu Aadama. Xarañ ak Yàlla rek moo man loolu de. Gis nga bu demee ba nga xam ne leneen xew na ca lu mooy xam doom ak aada rek, ca docteur yi bëggee bokk nga gis ñu opéré ko de. Waaye Yàlla fi mu koy jaarale, jëmmi doomu Aadama, bopp, cër yi yépp, mu jaarale ko fa mu wàcce, te dara du jot ki mu ko jaarale woon ci moom. Loolu xereñ ak Yàlla la de. Su dutoon ak Yàlla loolu du mën a am. Tax na ba soo wàccee ci àddina bi nag, mu dundal la fi balu ko soob, mu rey la. Fa ahyaakum, te mu dundal leen naaw ba mu leen dekkalee. Yuhyikum, bon topp mu dundal leen ca bés penc, mooy mu dekki leen bés penc. Summa turja'uuna, topp def na delloo leen, ilayhi, ngeen jëm ci moom de. Doomu Aadama bu seetloo fi ko Yàlla jaarale, du mën a def kenn muy boromam bu mooy Yàlla de. Ndaxte doomu Aadama xam borom bu mooy Yàlla, loolu waroon naa xelam mi waroon na ko ëpp sax, war naa paase foofu. Su ko wàccee mu nekk doomu Aadama juy taxaw, joo xam ne bu seetee ni mu ko bindee, dana am kersa ci Yàlla de. Daaba yi mu nekkat ci alam bi, seen tànk la ñuy dëgg ci suuf, seen gémmiñ la ñuy lambee xam tàng na am tàngut. Doomu Aadama moom, tànkam bi nga xam ne moom la war a dëgg ci suuf, boo amoon dàll, soo amutoon dàll sax, moo gën a dëgër deram bi. Te mu di ko teral bee su gisee lu tàng, loxoom bi la koy laalee ba xam. Bu doon daaba, gémmiñ gi jëla cee dugal. Yow mu defal la teraanga jooju, mu fexe ba jox la xel moo xam ne itam danga ciy jàqee lu baax ak lu bon, lu lay jariñ ak lu la dul jariñ. Ñoom xamuñ loolu de. Kon su seetee ni ko Yàlla bindee, xamee ko fii nag, di ko dundal, képp ku sëqi jéego te toroxoo, Yàlla la neex de. Waaye lu xew rek nga wacc Yàlla jooju, xut beneen borom. Su ñàkk dikkee nga ne diw la, su xam ñëwee nga ne diw la, su xopp ñëwee nga ne diw la, su dee ñëwee nga ne diw la. Lu xew rek nga xut borom beneen bu mooy borom boobu, te borom bi seetal fi mu jaar ak yow, te bu dig bi jotee mooy ki lay rey de.
Te fàttalikul nag jëmmi doomu aadama ni mu xamee doole, su sababu lu mooy ci toqantam man yi ci ndox mu forox moomu. Bon nga xam ne Yàlla kenn la te moom lañ war a jaamu de. Léegi nag dana la dekkal bés penc itam, teewal la ci kanam Yàlla. Nit ak jinne yépp teew ci benn pàkk boo xam ne xal naa ñëw insha Allah. Bu keroogee mu dekkal leen, teewal leen bés penc. Bu Yàlla ne malakal mawti bu walee bufte bi ne: "Yéen yàpp yu nëb yi lee, yéen kawar yu tasaaro yi lee, yéen yax yu funax yi, jóg leen xuy ci seen borom." Bàmmeel bu ne lu mat 40 nit départ ca, ñu rëy rëy loo jëm ci pencam Yàlla. Ku nekk mel ne sa ndey juree woon de. Ndey Aysa dana la keroog, yow yonentu Yàlla bi, waaye keroog dana ñaaw de. Mu ne toskare doomu Abubakar Sadiq. Bu keroogee nit ñi danañ tal leneen lu may seetante awra de. Yàlla nag moo def loolu. Summa yuhyikum, topp mu dund leen pour dekki leen. Summa turja'una, topp daf na delloo leen, ilayhi, ngeen jëm ci moom de. Ku rafet jëf, mu fay la jëf ju rafet. Ku ñaaw jëf, mu fay la jëf ju ñaaw de, te jëf ju ñaaw payam mooy safara. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Jëf ju rafet nag, payam mooy aljana de. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñooñu. Loo teg? Wala huwa moom Yàlla la si mooy kaaka. Xalaqa bind na lakum ñaa leen. Maa fi la nekk ci suuf, loo ko teg? Jamii'an boole seen. Yàlla moo leen bindal lépp lu nekk ci suuf. Loolu la benn benn yi nga xam ne seen bànneex la ñuy déggee masala. Ñu ne gannaaw Yàlla moo wax ne xalaqa lakum maa fil ardi jamii'an, lépp lu nekk ci suuf Yàlla leen ko bindal. Ñu ne bon kenn moomu dara. Alal ji alal Yàlla la. Loo ci féeg rek jël ko de. Waaye déggin wi du noonu. Xalaqa lakum maa fil ardi jamii'an mooy bu ñépp dajee, ku ne xam nga cër boo moom. Mbooloo moomu nag la wax ne seen cër yooyu yépp bu ngeen ko dajalee te man maa leen ko moomloo, man maa leen jox loolu de, ngeen moom ko de. Waaye lu xamut ku ko toppatoo du dolleeku, lu xamut ku ko toppatoo ak mbaaxam du sax, lu xamut ku ko toppatoo du jariñ dara. Tax na ba moo fi indi cër yi, moo bind nit ñi, ñoom la ko jox de. Waaye ku ne dafa am lu mu la ci jagleel, nga mën koo toppatool sa bopp, man koo jariñoo. Gis nga ni daxaaba yi bëree, lépp Yàlla ko indi pour nit ñi. Waaye su leen waccoon rek gërbal leen, kenn amul borom, boo ci soxlaa benn bëgg koo jàpp doo ko mën a jariñoo. Bon huwa moom Yàlla la si mooy ki nga xam ne xalaqa bind na mu lakum ñaa leen maa fi la nekk ci suuf jamii'an boole seen, lépp Yàlla leen ko bindal de. Waaye duhut ni nga ko foogee, ni mu ko waxee la moom. Summa stawaa, topp mu jublu, ila samaa jëm ci asamaan, fa sawahunna, ta mu bind leen de. Yàlla mooy ki nga xam ne tey bind na suuf, bind na asamaan, bind na asamaan juróom-yaar, moo leen tegale asamaan ju njëkk, ju ñaareel, ju ñetteel, ju ñeenteel, juróomeel, juróom-benneel, juróom-ñaareel. Lépp kat Yàlla moo ko bind de. Te bind itam suuf si juróom-ñaar. Ñu ne nag aljanna waa suuf ak asamaan, lan la ci Yàlla njëkk a bind? Dafay wax ne bind na asamaan, beneen yoon mu ne wal arda ba'da zalika dahaha. Gannaaw bu mu bindee sa asamaan ba pare, bindoon suuf, bàyyi ko mu ne ñum nag. Waaye ba mu bindee asamaan, dafa dellusiwaat ci suuf, tàllal ko, fasale ko. Waxtu bu ne daal dana wax loo jàppee ne asamaan moo jiitu, boo ëllëgee nga ne suuf moo jiitu. Waaye li mën a xew, Yàlla moo leen bind de, dalee leen ci bésab dimaas, altine, talaata, àllarba, alxames, àjjuma, samedi mu noppalu ko. Yahuud yi kaccoor yu bon yi, ñu ne ñoom bés bi Yàlla noppalu woon, moom la ñuy noppalu, ñu ne ñoom duñ ko liggéey. Yàlla moo bind loolu. Fa sawahunna, te mu xemale leen. Fa sawahunna, te mu dend leen, te mu tàllal leen. Yàllaa ko def. Sab'a samaawaat, muy juróom-ñaari asamaan. Wa huwa moom Yàlla, aliimun aji xam na moom bi kulli shay'in ci lépp lëf de. Yàlla xam na lépp luñ lëm ak luñ fasale. Ma njaa ndax du ngeen xelu ba xam ne Yàlla xattan na lu nekk de? Ki nga xam ne moo sos asamaan te dara xewutoon, te mësta yàqu benn yoon, te moo ko tàggale muy juróom-ñaari asamaan, mu bind suuf itam def ko muy juróom-ñaari suuf. Mu njaa ndax xamu leen ne Yàlla moomu am na kattan, mën na lu nekk de? Te moom kenn waru koo sàkkal bokkaale, dañ ko war a jaamu, wéetal ko, te buñ ko sàkkal bokkaale.
Wa iz qaala rabbuka lil malaa'ikati, loolu wàcc na bi nga xamee ne Yàlla mi ngi bind Aadama, bëgg ko jox xilaafatul osmaaniyatu. Osmaan mooy xilaafa gu mag gi nga xam ne fu xam ak Yàlla ga toll rek, xilaafa googa toll na fa. Yàlla nag du ko def jinne, du ko def malaaka, doomu aadama la koy def de, ndaxte doomu aadama mooy ki nga xam ne moo mën a xenu xilaafa googu, ndaxte jamaat yi xattanuñ ko, te itam malaaka yi xattanuñ ko. Malaaka yi loora nooraani rek lañ, jamaat yi ñoom ay zulmaaniya lañ. Doomu aadama nag dafa boole zulmaaniya ak nooraaniya. Moo tax ba ko Yàlla bindee tëddal ko, ba ko Yàlla bindee ci dënd boobu ma la waxoon, muy 140 at ci ban bu tooy boobu, ban bu léex boobu, dafa ne roxo duggal ci doomu aadama. Mu ne ko: yow sama borom, man mi nga xam ne sa pay yu sell yi rek laa xam doon ci dund, tey nga maa bëgg a dugal ci lëndëm lii. Mu ne ko duggal laa wax. Roxo deng dengi. Mu ne ko duggal ci force, booy gën ëllëg, bu ëllëgee itam booy génn, génn ci force. Looloo tax doomu aadama bu roxam di génn du ci am baneex de, waaye force mu génn, ndaxte ba ko Yàlla waxee, su fekkoon dafa dugg rek ci coobareem, kon de kenn du ko yëg. Waaye nag moom moo doon deng dengi bañ ne du dugg ci lu lëndëm loolu. Léegi nag Yàlla dajale na malaaka yi nag na leen, mu ne waskur, jàng sa, is qaala ba waxee, rabbuka borom sa, lil malaakati ñeel malaaka yi, inni naka man jaahilun aji def laa fil ardi ci suuf xalifatan xalifa, dana ma xuutu wéyal samay xatte ci sama jaam yi. Te kooku Aadama la doon. Dama bëgg a ba def Aadama muy sama xalifa boo xam ne dama koy bind mu xuutu ci sama jaam yi de. Ndax keroog ba mu bindee Aadama, bind ko ci ban boobu ba dawal ci moom roxo, roxo gaa ngi jaaree ci kaw naqatal bi, ba mu xagsee ci xolam mu daldi nokki nag, daldi ne alhamdulillah. Moo tax Aadama moo njëkk a wax alhamdulillah de. Malaaka yi ne loolu moo taxoon Yàlla bind la. Malaaka yi ñoo njëkk a wax subhanallah. Malaaka Aadama moo njëkk a wax alhamdulillah. Yonent Yàlla Noohun moo njëkk a wax laa ilaha illallah. Yonent Yàlla Ibrahim moo njëkk a wax allahu akbar. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk a wax laa hawla wala quwwata illa billah. Loolu mooy baaqiyaatu saalihaat yi nga xam ne soo jullee ba pare soo ko jàngee, yonentu na sallallahu alayhi wa sallam, képp ku waxul lu mel ni li nga wax rek doo xam lu mel ni li nga lu xam lu toll li nga am de. Loolu nag bi nga xamee ne saaba yi daf ci am ñoo xamoon dara, bu yonent bi laajee hadiya wala mu laaj lu jëm ci xeex yi ñu dajale, ñi nga xam ne ñooy ahlu suffa dañoo ñàkkoon, jaamu Yàlla rek lañ mën nekk ci jàkka ji. Ñu ñëw ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko dañoo bëgg nga digal ñu, ndax gaa yi ñu nekkal boo santaane dara ñoo xam nañ luñ joxe, ñun nag xamuñ luñ joxe, dañoo bëgg nga jagleel ñu loo xam ne ñun ñoo koy xam di ko mën a joxe. Mu ne wax leen subhanallah 33, walhamdulillah 33, wala ilaha illallah 33, allahu akbar, ngeen mottale ko muy 100. Képp ku waxul lu toll li ngeen wax rek doo xam lu toll li ngeen xam. Ah, gannaaw nopp amut kubéer nag, borom xalal yi doon joxe seen xalal dégg ko, ñoom itam di ko wax. Ahlu suffa del saat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñun kat li nga ñu digaloon gaa yaa ngi koy wax. Yonent ne ah, loolu nag zaalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Loolu de ngëneelal Yàlla nag, Yàlla koy jox ku ko soob. Tax na be bi nga xamee ne loolu xam na, sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla wax nag ne jaa'ilun fil ardi xalifatan. Ah, malaaka yi nag gis nañ tabax ab doomu aadama bi, gis nañ pax yi, dugg nañ ci biir génn, Iblis dugg na ci biir génn, xam ne pax moom fokk mu bëgg lu mu koy feesalee, te loolu mën na ànd ak tax mu def loo xam ne waru koo def. Moo tax malaaka yi ne qaalu, ñu ne ko ataj'alu, da nga def yow Yàlla, fil ardi ci suuf, man yufsidu, ko dana mu yàq, fil ardi ci suuf, wa yasfiku, te muy tuur, dimaa deret ya, ndax da ngaa bëgg a bind koo xam ne dafay yàq ci suuf te dafay tuur deret ci suuf. Wa nahnu, ñun malaaka yi, nusabbihu, danañu sellal laka ñu Yàlla, te ñun ñooy sabbaal, ñoo lay màggal.